Dafa bëri ay signaux contradictoires. Yaa ngi koy évoqué sànq. Tey jii bu ñu demee quand même, xam nga am na ñu bëri ñu am déception ci ne taxawaay Jomaay quand même, layam layamu Jomaay beeg lem-lemal bi, ndaxte fii la Ousou Pastel taxaw song ko songin woo xam ne kenn mësu gis ci benn planète sur terre. Un premier ministre, donc un simple nommé, osé jàkkaarloog àddina, monde entier, songu sa président de la République bi la nommé, ne ko amoo autorité, mënoo maa mën, jox ma. Ñëpp nag jàpp ne Jomaay mii dëgg-dëgg bu ne cëpp ci mim réew, moo tax ñu bari ñu am déception quand même, ndax dañu bu ne cëpp ci mim réew, cëpp lay ak nappe gu su nekk ci réew mi ni dina arrêté, ndax Jomaay dina assumer ses responsabilités, boole am ak ñàkk, wéeru ci Yàlla bi nga xam ne moo ko fal, mu buux Ousmane Sonko, dàq ko, ndax Ousmane nee na du démissionné, day siisu, day toog par force.
Waaw, xam nga Xam nga Diomaye da ko bëgg si li ma yaakaar, da ko bëgg a bàyyi mu maanaam mu xataraayu xataraayu.
kenn ëppale ko ci yëf yi. Mais wóor na tamit
Ousmane Sonko nee na moom du dem fenn, du bouger centimètre.
Nee neen bougé wul.
Mais li mu jublu si loolu lan la?
Est-ce que du yàq? Man yàq la.
Maanaam pour victimiser victimiser rek, wan Sénégalais yi wala gis ngeen maa ko fal, daf ma trahir, xam nga léegi dàq na ma, dem ci révolutionnaire, ne leen gis nga dafa dem liggéeyal tubaab yi, dafa dem ci suuf, man maa ngi bëggoon kii redresser Sénégal, ñi ma bëggoon jàpp jàppuñ leen, Sénégal ñi sàcc àllu réew mi, nangam nangam, kërëb kërëb.
Sénégal, Wax na dëgg, victimiser waat.
Te Sénégal daa am justice boo xamante ne dañoon jooy dafa desee mucc ayib. Ñun liñ ci am ku sub tuut, ñoom commencé nañ ko yàq, commencé woon nañ ko yàq. Kon bu ñu taxoon ne justice boobu lañ bëgg a aju, moo tax moom mu bëgg a nekk président par force, wala Diomaye nangu ko bàyyi mu gouverner. Règlement de compte moo tax Diomaye bàyyiwu ko. Yi fi xale lay def, maanaam di football. Ñun bi ñu nekkee booy, ku gën ku ndaw ki comme ñoom limaam yi, bu moomay bal bi, bu meree wala ñu dugal ko bii, day nangu bal bi dem kër yaayam, kenn du football. Donc Sonko ci loolu la ne. Te fu ne nii pouvoir de nomination, pouvoir bi nga xam ne amatu ko, ah, mën na xëpp ci cere ji suuf. Te ñun Sénégalais ñoo war a bañ loolu. Ni ñu koy bañee mooy dama bëgg nga xam ni actuellement majorité bi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom ñoo ëpp ñi leen 54 % amatuñ ko.
Non, amatuñu ko moom.
Cinq amatuñ ko.
Non, amatuñ ko.
Léegi ñi leen toppoon ànd ak ñoom, ñooñu Pastef 30 % rek lañ wala matuñ ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Te 30 % ba ñoo ci jógee bari nañu. Ñu dem duggoon Pastef 2017, ñooñu bàyyi nañ Pastef bu yàgg. Ñu dugg Pastef 2021, bu Ousmane Sonko ne day toppale lañ ko bàyyi. Léegi ñi 54 % yi mooy ñi nga xam ne dañu bëggoon Sénégal am jàmm, dañoo sonnoon.
Dëgg la.
Bi mu toogee, nit ñi amuñu jàmm.
Amuñu yaakaar.
Li xaw a dal xelu nit ñi sax tuuti mooy Diomaye mi nga xam dafa xaw a calme.
Dëgg la.
Moo tax léegi dama bëgg mbooloo bi nga xam ñoo fi ne déterminé wu jug bañ a découragé. Ñu jug wan Ousmane Sonko ne ko xoola, àndu ñook yow ci li nga bëgg doxalee Sénégal. Sénégal du dëkku fayantoo, du dëkku defante, lépp dañ bàyyi justice day am gaa ñu teg ko si yoon, mais da ngaa war a yow may Sénégalais yi jàmm.
Daf ñu war a jàmmal nag.
Léegi nag ni mu ñuy jàmmale, xam nga mooy lan? Mooy peuple sénégalais bi teg ko pression, mooy taxaw ci digganteem ak Diomaye.
Ci nag
Wan Diomaye ne ko gatsa gatsa du fi amati. Mëntul ne loolu mëntul nekk.
Réew mi Kenn dootu ko taal.
Déedéet, Sénégal attanatul kaas bu toj, wax naa la ko la fa passé.
Dëgg la, wax nga ko.
Kon dafa doy. Doy na, Sonko coow yi dafa doy. Léegi nag ñun ñoo war a dimbali Diomaye. Pastef ñu ngi mais bërigo yu deful dara la, xarang rang kankang ku nekk ngi wax. Te seen coow yeeg attaques yi ñuy attaqué Diomaye, di ko attaqué république bi, di attaqué lu nekk.
Ñu ko
daa war a koy dul parce que Ousmane Sonko moo bëgg topp bakkanam, fit naa lay Diomaye Pastef.
Parce que tamit Ousmane bu taxawoon, ndax waa Pastef moom dañuy déglu Ousmane, bu taxawoon ne leen hey, bàyyi leen saaga yi ngeen saaga ak ngeen songu Diomaye.
Non, Loolu biti la fanaan.
Mais Pat la ci maye pat.
Loolu mais parce que loolu moo ko saf, loolu biti la fanaan, loolu wax naa
Jël Pastefien yi dóor leen ci kaw Diomaye.
Ma ne loolu, gis nga loolu, Pastefien yi ñoo maanaam mënuñu tus ci Diomaye.
Ah bon?
Déedéet.
Mais nag aussi nag quand même il faut dire que Karim, bu Diomaye yoree signature bi, exécutif bi, Ousmane dafa yor doole politique bi. Ousmane dafa yor.
Loolu la, lii nag laa bëgg nga ko wax, doole politique boobu dañ na, yi fi tuxu na.
Ah bon, c'est sûr?
Bari coow la rek. Bari coow képp la.
Mais nag est-ce que Diomaye tam xaw ko ragalee xel? Xaw Xaw ko na xam nga Diomaye dafa yàgg nekk ci ginnaaw Oussou 10 ans.
Ma ne.
Mu nekk ci ginnaaw Oussou, Oussou da ko jox ay ordre: jaaral fii, defal fee, demal ma fële.
Aïssatou.
Demal ma nangam. Xam nga tam xëy na loolu aussi dafa bàyyi ay.
Aïssatou, Diomaye bi ma xam man, Diomaye musul ñàkk fula ci kanamu kii Ousmane Sonko.
Xam nga noonu laa ko xamee woon.
Ousmane Sonko su mu daan wax dara sax, Diomaye moo koy dindi. Diomaye musu ko bàyyi ak bakkanam boobu muy def lu ko neex.
Waaw, man ne loolu laa xamoon.
Donc léegi loolu nag man jàpp naa ne Diomaye mënu ko def bi mu nekkee si opposition bi, mu dem ba nekk ñu jox ko responsabilité bu toll ni président, muy faible.
Mais ça changé wu tamit est-ce que diggante xam nga pouvoir tamit yaa ko wax léegi, pouvoir le pouvoir.
Dañuy gars dañuy dox si maanaam rek, mais lan rek man dama bëgg mu xam ne rek Man daal moom maay woo société civile bi, di woo Sénégalais yëpp, majorité bi laay wax.
maanaam de.
Ñu jug nekk si diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Xam nga ci ban angle nañ xaritoo, dugguñu seen diggante xaritoo bi de. Mais si suñu texte yi ñu boole moom mu respecté ko, bañ ko jëndee Ousmane Sonko.
Mais kooku tam il faut yéen d'abord ngeen wax de Diomaye. Man pour man Waxtaan aussi vraiment pour man dafa am côté boo xam ne Karim.
Te Diomaye dama koy wax ne ko seen bi muy njëkk a def pour wan ñu ni seen bi muy njëkk a def, ñun soxlawuñu sax gisante ak moom.
Mais
seen bi muy njëkk a def mooy na libéré, waxuma sax ma koy dàq de, détenu politique yi.
Waaw.
Les otages politiques la.
Déjà.
Na leen libéré. Nañ bàyyi Badara Gadiaga. Nañ bàyyi Abdou Nguer. Assane Diouf def na un an si kaso bi.
Comme Lat Diop.
Un an si kaso bi, Lat Diop. Nañ ko bàyyi, nañ bàyyi ñooñu.
Lat Diop.
Nañ bàyyi ñu tëj ci kaso bi.
Mois nii le premier.
Ma ne doy na nag quoi, na bàyyi, nañ bàyyi ñu ñu tëj. Loolu bu ko defee pare moom, loolu nañu wan ni moom te dañ koy ñaan sax nag. Nañ ko ñaan mu bàyyi ñooñu quoi.
Te moom moo ne dafay libéraliser justice.
Waaw, léegi justice.
Moo ko woote réconciliation nationale.
Léegi nag instant pouvoir Boobu mi ngi si moom ba tey.
Mais ñun gisagul benn pas. Defagul benn pas moom.
Léegi nag jubóo bi foofu lay tàmbalee de. Ñun nag après ñun ñu def suñu wareef, ñun. Ku nekk def sa devoir.
C'est que moom au moins na joxe signe.
Ndax nag si Conseil constitutionnel def nañ seen devoir de.
Na teg, na poser acte. Waaw.
Waroon def, def nañ ko de.
Ah, wàcc nañu.
Te bés bu ñu ko li ñu def, bu ñu ko defee, dañ ngeen di féliciter, remercier leen. Bu ñu defee lu ñu war a def, ñu wax leen ko.
Mais mon frère, est-ce que yaa ngi imaginer un peu rek pour wax situation bu Sénégal ne fi ñu doon jëm mooy tey ji bu doon conseil constitutionnel ak cour suprême, bu cour suprême accepté woon rabat d'arrêt bi.
Rabat d'arrêt bi, waaw.
Conseil constitutionnel nangu changement yem assemblée nationale yëpp. Karim, imaginer Sénégal kon fan lañ jëm ak Ousmane Sonko.
Mais lii dafa am solo nag, lii lu jar a développé la. Détaillé, expliquer Sénégalais yi li ci ndaroon am yëpp.
C'est important. Moo dama laaj la ko yow.
Dafa doy waar, ma sœur.
Lu garaaw la, ñun Yàlla dañoo bëgg de.
Est-ce que xam nga loolu?
Yàlla moo nu bëgg.
Mais mooy li ma la wax rek, mooy c'est-à-dire mooy ne chaque fois Sénégal dafa am ñu diñ, ñi ñaa ngi diñ ba tey, ñi baax ñi ngi baax ba tey, ñi gëm seen bopp ñi ngi gëm seen bopp ba tey. Mais conseil constitutionnel bu fekkoon dañoo accepté seen modification règlement intérieur assemblée nationale boobu, li ciy jiitu d'abord xam nga mooy lan? Mooy magistrat yi la ñuy jàpp di leen teg ci penc ma, ci pencum ndaw réew ma, di leen band barajee.
Ñëpp kon ñëpp, képp ku mosoon a jugé.
Ak loo mos a jugé.
Ni képp ku mosoon a jugé waa Pastef ak loolu mos a wax lu négatif.
Dañ lay tëj fee.
Ñu woo la.
Te li ci laaxu dafa bari. Parce que man ba léegi Man xam li ci laaxu dafa bari.
Antoine Diome la njëkk a woo.
Parce que man dama ni fii dama ko waxal moo xam la awa passe maa lay wax ne la man damaa dem ba xamatuma, man xàmmeetuma, man xaw ma ku rey, xamatuma ku rey. Wax naa la ko fii la fa passé, ma ne la man wóolootuma waa Pastef, wóolootuma kenn. Antoine Diome, ma ni man damaa profité si occasion bi sax jéggalu ko. Parce que man xamatuma.
Doo xam kay.
Antoine Diome dafa taxawoon def taxaw ne y a des forces occultes. Ñun ñu weddi ko. Pastef ñëw war a leeral lii. Ne fi di def ay di modifier ay loi.
Dëgg.
Mais ñun waxuñu modification, waxuñu ay sax abrogé loi, mais maanaam annulation totale de la loi d'amnistie.
Abrogé total, ñu commencé à zéro.
Loolu exigence la, loolu dafa war a am. Bu fekkee dëgg la, bu fekkee dëgg la, li ngeen doon jiñ Macky Sall, di ko jiñ Antoine Diome, di ko jiñ ñooñu, yéen ko lan moo tax lan yéen lan ngeen di nëbb ba mu leen def annuler loi bi?
Enquête, Waaye Karim, yaa wax dëgg.
Abrogé bi sax wóorul ndax ay prox ndoolu justice yi doo xam, mais nañ ko annuler, maanaam teggi teg ne la mel ni musu fay ne. Buñ ko tegee ba mu teggi Léegi nag bu fekkee ni amul force occulte, dina leer.
Ñëpp retourné à la case départ.
Procureur ñu fexe ba def réforme, changer, defar justice ba nga xamante ni procureur ku ko neex mu woo. Ngay premier ministre ak ngay président ak ngay ministre boo mën a nekk ak képp koo xam topp nañ sa trace appel téléphonique ak risque ku dee la moo ko rey, parce que dañ ne am na si ay nit yoo xamante nii ba ñuy dee fa ñu doon deewee force de défense sécurité yi ak amuñu fa woon accès. Te Antoine Diome waxoon nañu ko.
Dëgg la.
Te ñàkk a tey ak ñàkk a dal, ñun gëmoon ni Macky Sall day yàq Sénégal moo tax dégluñu woon, ndax Antoine Diome ay renseignements généraux la amoon di moom.
Yu wóor.
Moo doon ministre de l'intérieur di.
Yu wóor la amoon.
Léegi nag loolu intérêt ñëpp la, parce que intérêt sax Macky Sall ak ay ñoom Antoine Diome ak ay ñoom ñëpp, parce que ñu taxaw ci kanamu juge bi, waaw.
Ku ne sa bopp.
Voilà, ndax Lu tax li ma tiital, li tax man wóolootuma man waa Pastef, li tax man may jégalu Antoine Diome, maa ngi koy jégalu bu baax nag, ma sœur.
Ñëpp leer.
Xam nga lu tax? Man non lieu ba yow naka nga ñëwee taxaw ne yow ñi doon rey ñoo nekkoon ci pouvoir bi wàcc, dañ doon rey pour toog ci pouvoir bi, dem nga am possibilité yow mën a ibbi dossier yi, enquête yi, ba pare yow nga jaar ci suuf def sa non-lieu, nga jaar ci dem régler sa non-lieu. Mais ma sœur, non-lieu boobu non-lieu lan la? Non-lieu bi pour lan la?
Mais ba pare non-lieu bi.
Non-lieu boobu lan lay expliquer?
Te non-lieu bi ay problème yu rëy a rëy, parce que xam nga non-lieu nekk problème.
À l'insu du peuple Sénégal lañ ko def de.
Waaw, ba pare gis nga foofu, mon frère, yow da ngaa soulever bu am solo te boobu damaa bëgg, dama si bëgg a déglu. Ñii ñun Macky Sall, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, Macky Sall tooñ yi mu tooñ askan dafa bari. Bokk na si loi d'amnistie boobu à notre insu, mu forcé ñu ko ne moom day baal ñëpp, généralisé. Man xarit moom SMS nii na ma non Karim na développé boobu na da nga ne Ousmane Sonko bis bu déggatulee monsieur le premier ministre de la République du Sénégal.
Non, loolu c'est-à-dire xam nga moom nitu pouvoir la, dafa gëm pouvoir. Coow li xew yëpp bu Ousmane Sonko génn di def live am mooy parce que dafa gis ni perte na pouvoir bi, rabat d'arrêt bi moo ko tiital.
Dëgg la.
Bi mu xamee ni perte na rabat, maanaam fi mu ne nii maa ngi moom a yem, Chef de village sax, chef de quartier mënu koo nekk. Moo xam ni moom Karim Gueye moom fi mu ne ñoo maase, day wàcc nekk activiste rek, après fa la jëm. Moom bu mu jëm a langaamu respecté Diomaye nekk premier ministre, su ko deful maa ngi moom wàcc ci terrain bi nekk activiste. Mu xam ni cóol na, looloo fi ne, looloo fi sës. Léegi nag li koy dese mooy mu jéem a jël askan wi xajamal cere ji, jël waa Pastef yi xajamal cere ji. Nguur Diomaye bi lay tilimal, discrédité Diomaye. Ni mu koy discrédité moo day dem nax révolutionnaire yi ne révolutionnaire la, jëlaat photo Thomas Sankara tegaat ci ginnaawam, dellu wax lëkkaloog africain yi di jéem a nax di woote ay panafricain yoo xam ne gëmu ko woon.
Nekk ci ay pexe.
Su ko gëmoon kon bi mu faloo ci début bi lay commencé woote révolution. Du révolutionnaire, loolu laa wax quoi. Ma ne nag possibilité yi mu am mooy ni mu mën a utiliser nax nit ñi, nax bon les moutons ak ñi nga xam ne ils n'ont rien compris, ba gëmloo ne gars yi Diomaye c'est un vendu, système bi moo ko utilisé, France moo topp ci ginnaawam, te mook Diomaye ñoo yem ci gëm-gëm ci politique. Moom du révolutionnaire. Li mu leen bëgg a def dafa ko ak bànneexu bakkanam, boole ci xeex di toroxal ay noonam, ñi mu jàpp ne ay noonam lañ. Loolu la Diomaye bañ rek, mais Diomaye li muy gouverner la Diomaye fas gouverner yeggali rek.
Dëgg la, dëgg la.
Est-ce que comprendre nga expliqué?
Si, si.
Maanaam lekkul ci cere ji, da ciy xëpp suuf.
Mais loolu dina métti si ñun de.
Mais loolu la bëgg def, lekkul ci cere ji, da ciy xëpp suuf. Te suñ ko bàyyee dina xajamal loolu, dina perturber Sénégal. Sénégal du ñu liggéey dara, kenn du tal dara lu dul indil Sonko bàyyil Diomaye, indil Diomaye bàyyil Sonko. Léegi lépp luy sikk ci Diomaye dañ koy jéem a wane. Dégg nga ma de?
Dëgg naa lu dafa garaaw.
Lépp luy sikk ci Diomaye dina ko jéem a wane.
Xam nga am nañu ne li nga wax nii dafa am ñu ma sama benn xarit moo ma SMS yi ne ma est-ce que Sonko nekkul nii pour saboter lépp lu nar a baax wala lépp lu Diomaye nar a pour éviter Diomaye am benn bilan positif boo xam ne nii Diomaye xelam mën na dem ci deuxième mandat?
Non. Ma ne déjà xam nga président Non, Mais yow, mais Mansour, lii bu dul sabotage lan la?
Est-ce que affaire sabotage daal, affaire yàq?
Premier ministre bu toog jàkkaarloo président bi di ko classe naan dëkk bi problème autorité la, bu dul sabotage lan la? Nañ ma bàyyi ma gouverner. Loolu c'est mettre en mal nit ñi ne leen kii war na ma quoi. Naan maanaam daf ma trahir quoi, genre xoola wax bu daa am moo di ci biir. Mooy daf maa war quoi. Te wax dëgg Yàlla Sonko moo war Sénégalais yi nag.
Ah, moom war na te moom
87 morts moo fi am. Ñun bi ñuy xeex boobu xamuñu ne Diomaye moo nekk président.
Te moom Sonko moo woote ba xale yi génn.
On s'est donné corps et âme pour moom mu accéder au pouvoir. Te bu ñuy dem si boote yëguñu ko nag, suñu jabar suñu ginnaaw. Ni ñu ci dëgg rek. Te pourtant dañ ko def pour Sénégal.
Te pourtant temps defaat nga ko.
Waaw, dama ko défendre ba tëdd ci tali bi. Xam nga lu tax? Parce que dama gëm ni idéologie ak principe bu xeex bi ak révolution anti système bi, luñ ko jiñ rek, pour man loolu la ñuy gars yi di jéem a xeex rek, mais lii du dëgg.
Yow moo taxoon yow Sweet Beauté bi gëmoo ko woon.
Non, Sweet Beauté bi ma xam laa gëm naa ne dem na. Mais viol bi moom gëwuma ko, te ba tey nii man gëwuma viol bi.
Mais xam nga dem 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 sax dafa garaaw.
Non, dem bi du yoon.
Ah voilà.
Mais maanaam gisuma fenn ci texte yi fi ñu bind ne war a dem Sweet Beauté. Gisuma ko fenn.
Non, c'est si moral la.
Waaw, non, après tout à fait d'accord, mais boobu Boobu avion bi jug na attitude boo xam di daw vitesse boo xam boo ko bëggoon braquer.
moral la.
Mais Fallou Diagne mii ngay gis temps yi muy génn nii di wax. Mais Fallou ñoo doon àndi xeex, mu nekkoon Pastef.
Waaw, loolu la ma wax.
Nekk sama gain, mais Fallou ci digg xeex bi leneen nañ bàyyi Pastef. Ma ne ko mais Fallou li moom du ma ko def.
Ci digg xeex bi.
Ci digg xeex bi la Fallou arrêté combat bi.
Boobu avant ñii di
Fallou dafa tàng, day ñëw ne par force da ngay bàyyi, parce que lu tax? Parce que ni muy comprendre ak li mu gis. Man gisuma woon loolu. Xaw Fallou xeex sax lañ deful, xeex la lañ deful, mu dóor ma dóor. Saagante sax ma Fallou def nañ ko buntu tribunal. Après waa Pastef xam lu ñu def, dañ jaar ci suuf, mooy seen yooyu ñuy def, dama Fallou infiltré Macky Sall la. Macky Sall moo koy fay, dafa bëgg yàq mouvement yi, dafa bëgg yàq ne gëmul Pastef. Xam nga dañoo aay si yooyu.
Waaw, manipuler, yàq xel.
Yàq sama xel. Man ma gëm ni Fallou infiltré, parce que Fallou, man mënu moon comprendre Fallou quoi. Combat bi fi mu toll, Fallou jékki-jékki rek ne mais ne kii Karim du nit, il faut arrêter Ousmane Sonko, li mu bëggal Sénégal mënul nekk. Ma ne ko mais lu tax? Mu ne ma non, kii commencé di def ay révélation di wax. Ma ne ko mais Fallou, li nga wax ni noo ko xamee? Mu ne mais Karim réfléchi. Ma ne ko nag man, pour man li jiitu D'abord nañ Fallou nañ fi jëlee Macky Sall ba pare.
Yàlla teel na ko jàppale.
Mais Fallou commencé nag ñu maa Fallou jàppante nañ si. Ma ne gars yi ma àndoon nee nañ kii sooy man Fallou daal, gars yi sax am ñaari nit yu nekk Pastef nee nañ ma sooy infiltré Macky Sall la quoi. Ndekete yoo infiltré dañu doon wax c'est pas vrai.
Xool ko léegi nii, xool li Yàlla def.
Waaw, mais tamit lii dafa leer. Après avec le temps lañ xam ci laa comprendre ni Fallou, gis nga Fallou bi affaire yi kii ba ma commencé vraiment lii yëpp Karim waxoon naa la boo ma toppoon ak lu mën a xew, lu mën a xew rek du demee nii quoi. Ma ne ko non, mais même su ma la toppoon du tax Sénégal du tere, parce que ñoom dañuy nekk ci pouvoir bi. Parce que tolloon na foo xamante ni kenn mën la woon téye, kenn mën la woon téye.
C'est vrai.
Kenn mën la woon téye. Mais xam nga buñ ne boo nee da ngay effacer rek, Yàlla moo mel noonu, moom dafay da ngay effacer.
Baat effacé laa rëy.
Non, xam nga dafa ne dafay effacer, effacer Badara Gadiaga, Yàlla tracé Fallou. Noonu la Yàlla moom dafay effacer, day tracé.
Waaw.
Moom dafa effacé.
Te man damaa gëm te effacé fi Yàlla wóorul.
Voilà, mais léegi nag Ousmane Sonko, na Sénégalais yi xam, vous êtes prévenus. Tenez-vous bien. Su fekkee ni mënul am accès ci pouvoir bi, la mu jàpp ne Diomaye da ko waroon servir, topp ko, toppee ko bakkanam, toppee ko, topp comme ko topp patron, Diomaye nanguwu ko.
Gis ni njabootawul Sénégalais yi, dafa bëgg jël yóbbu ko wet. Diomaye bëgg njaboote ñëpp, bëgg jàmm ci réew mi. Su gisee ni Diomaye tànqum na ko ci loolu, li mu mën a def mooy jaxase nit ñi ak Diomaye. Gëm la nit ñi ne Diomaye warkat la. Gëm loo xajamal cere ji. Xajamal cere ji, jël waa Pastef ñuy dal ci kaw Diomaye, discrédité Diomaye, dindi valeur Diomaye, ñàkkal fayda institution yi, comme ni mu ko yàgg defee rek. Dalee ci justice bi, dal ci fii, dal ci fee. Léegi loolu la nekk di def, te loolu ñun waruñu ko seetaan. Nañ ci Sénégal ay yeewu. Bu mu nee révolutionnaire la, du révolutionnaire.
Man mosuma gëm.
Bu mu taxaw fenn di wax loolu.
Mosuma gëm.
Léegi nag ñun ñoo war a taxaw nag xamal Diomaye ne ko ñun duñ ko seetaan waa Pastef di ko foowe. Ba keroog nag muy def jusqu'à preuve du contraire quoi, ba keroog Diomaye di def leneen, parce que xamuñu tamit ba tey Diomaye fan la taxaw. Mais en tout cas ñun suñu devoir dañ koy def, mooy sauver les institutions.
Kese.
Sonko nag dina xëpp ci cere ji suuf, te commencé na ko.
Man ne loolu laa gëm.
Non, loolu nekk di def nii.
Mais loolu Karim, kan moo ko arrêté?
Ñu peuple bi rek ñoo ko mën a arrêté. Activistes yi, lanceur d'alerte yi, xam nga bu Sonko live 8 heures, 8 heures 30 ñu live. Demonte ko leeral Sénégalais yi lan moo tax mu wax lii, lan la si jublu. Parce que ay xel lañ yor di xalaat. Ñun ñoo xeex ba teg ko ci bopp réew mi. Wala bu dul ñun kese, joué nañ ci rôle bu am solo. Kon suñu devoir yooyu la ñuy yeggali. Réew mi, ruumandaat beeg jàmb beeg jaxase bi dafa doy. Fitna beeg pression bi nit ñi nekk dafa doy. Est-ce que comprendre nga?
Bu baax.
Donc ñun le peuple sénégalais, activiste yeeg ñun ñu taxaw nga xam ne ànduñu ak Sonko, tàll nañ loxo Diomaye pour wan ko ni ko nekkuñu fi di leen xeex yéen, ñun Sénégal moo ñu ñor.
Mais sama problème mooy Diomaye bàyyi seen loxo mu taxaw lu yàgg.
Non, mais non, Diomaye.
Ma loolu laa ragal.
Diomaye, il n'a pas le choix.
Ah.
Parce que ñoo ko jox réew mi ñun, te suñu texte yi moo ñu boole.
Diomaye de.
Il n'a qu'à respecter les textes rek.
Ay ten defal la moom laa xaw.
Il n'a qu'à respecter les textes rek. Parlement bii nag dara lu xar yi. Sonko mën na ko utiliser pour dissoudre conseil constitutionnel. Te bu ko utiliser pour dissoudre conseil constitutionnel, Diomaye moo ko war a promulguer. Léegi ñun nag nañ bàyyi Diomaye mu yeggal mu def loolu. Comprendre lu ma wax, c'est ça.
Dëgg la.
Foofu rek la aju.
Dëgg la.
Message bi daal loolu la ko amasseur.
Mais xam nga fu ñuy jeexalee? Mooy dama la gis démb ci Penda Badji.
Waaw, Pendisco.
Pendisco.
Madame Diop.
Madame Diop. Nga wax, nga ñëw sa ci Waly Diouf Bodiang, nga wax loo xam ne gars yaa ngi koy partagé. Man xam nga TikTok rek laay seetaan.
Kan si?
Man xam nga man TikTok rek laay seetaan. Ma gis ko ci TikTok. Nga ni Waly Diouf Bodiang.
Sama xarit.
Sa xarit mooy.
Xam nga Waly Diouf sama xarit la.
Dëggantaan.
Non, xam nga Xam nga Waly Diouf fa lañ xamante.
Léegi dagg leen lii.
Ma la benn affaire, ma sœur, nga comprendre ko. Waly Bodian day politique rek, mais du nit ku soxor.
Yow Waly li muy def fii yëpp ak di ko wax.
Waaw, day politique.
Yu garaaw yu bon yi muy wax nii yëpp.
Day politique. Mais Waly Diouf Bodiang, man de ñi ma xam ñëpp, parce que ñi ma ci xam ñoo xam ne am nañ di xeex, ñu nekk ay ministre, nekk ay DG. Waly Bodian rek laa ci gis koo xam mi ngi dafay acte yu noble. Man sama relation bi ak Diomaye, man xam nga man du ma may, du ma leen may dara ñoom. Waly Bodian man dama koy attaqué nii te du teewul dañuy déggoo. Man du ma ànd ak moom si ay principe yi muy wax noonu. Am na moom vraiment moom xam na ko. Maanaam ay daara daara. Xam nga man ci yooyu lay dox. Waly Bodian, fondation Port la ñu booleel, ñu bind ay demande pour daara yoo xam ne nawet danoon tax xale yi duñ jàng, amuñu fu ñu fanaan. Fondation Port jàppale daara yooyu, jox leen xaalis ñu defar daara yi.
Loolu nii nii actuellement nii.
Barki Cheikhou Tidiane.
Rawal.
Jox leen xaalis ci fondation Port bi, ñu dem bind seen problème yi ñu am, bind ci, ma jël ay daara yóbbu yóbbu yóbbu.
Kon ba léegi yéen ñaar yéen am relation yi.
Mais parce que moom xam na ni loolu politique politique la, mais am na loo xam ni dafa dépassé politique au fait. Te Sénégalais yi foofu la ñu war a toll. Moom il est le seul DG boo xamante ni moom tey maa ngi moom am nañu relation boobu noonu. Daara yi, alxuraan yi.
Da nga bëgg a jàppale Public SNTV mu gën a mën a yokk ay machine am, ay matériel am, gën a mën a yokk sax ay chroniqueur ak yu mel noonu, nga dugal sa loxo daal ci yëf yi. Waaye comme ni ma wax, c'est pas forcé, c'est pas une obligation. Te bu ngeen duggee ci fi ñu bind souscription wala rejoindre, dañ leen di y a une catalogue de prix, kenn ku nekk ak ni nga tolloo, moo xam 100 francs, moo xam 2 dërëm, moo xam 5 dërëm. Même loolu ku ko deful tamit, ndax souscription bi ngeen def bu gën a am solo rek mooy di abonné, di ñu seetaan bés bu Yàlla sàkk, te loolu mënuñu leen fay. Ñu leen gërëm bu baax, di leen sant. Bu ko defee nag tey, comme tous les mardis, comme tous les mercredis, ñu am mbégte nag dalal notre frère, le fils du père de la résistance, Moustapha Diakhaté. Tey moom sagal, tey moom Karim sagal na ma, ndax tey au moins gis naa ne sañse na. Bu dem si yeneen plateau yi, ñoom Penda Badji yooyu, may nuyu Penda sama rakk ji, madame Diop, nouvellement mariée, di ko féliciter, sama rakk jooju. Gis naa ne bu moom Karim buy dem ci plateau Penda day yaañju lool, sañse. Léeg-léeg bu dem tooga tamit ak sama rakk yi nekk seen teranga, ah da ngay waaw ñoom kii Ajara, Da ngay jël def sa ñetti abdu yu baax, ñetti xob ngay def, daal di yéegal benn bi wagas. Mais man daal chance boobu awma ko man. Man daal booy ñëw fii loo neex ngay def. Waaw, tey nag moom dëgg-dëgg góorgóorlu nga ba aligner sa couleur, def sa gris, def mbaxane awsa bi. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, macha Allah, rien à dire, notre frère Karim Xrum Xax, nga xam ne léegi il est devenu un commerçant, marchand ambulant, le mot 12 métiers. Karim, nuyu naa la, mon frère à moi.
Mais maa ngi lay onze billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sama système, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu lay fay.
Di la bëggee, xam nga, di la bëggee, di vraiment di rafetlu, di plaisir la quoi, ñëw toog, xam nga, jàkkaarloo yow, ñu waxtaan waxtaan comme ni nga koy defee semaine bu jot. Àllarba bu jot, waxtaan, waxtaane Sénégal, waxtaane jafe-jafe ñi, di ñaan Yàlla rek bu ñu faxee lu ñuy xeeb, lu ñu nit yu baax yi di xeebee, te lépp rek nekk master njëriñu Sénégal, parce que Sénégal moom ma jàpp ni dëkk la boo xamante ni dafa am ñaan. Am ay nit yoo xam ne dañoo dimbali Sénégal quoi. Ñàkk ko téye ko, xam nga.
C'est important.
Léegi nag ñun nag, ñun comme ñun ay taalibe lañ, taalibe nag moom mooy sàmm ndonal mag ñi. Ñun loolu ci loolu lañ ne. Donc Na gaa yi xam ne ci loolu lañ ne rek.
Sàmm ndonal, c'est important.
Ñun daal lu mën a xew ci loolu lañ ne.
Waaw kese.
Waaw, donc c'est très important. Bon, léegi nag xam nga man temps yii yëpp boo seetee su may dem ay t-shirt laay sol. Parce que rappel à l'ordre mouvement la boo xamante ni nii. Rappel à l'ordre amul ONG bu nekk si ginnaawam. Amuñu bailleur, amuñu kenn kuñ jàppale. Ñun ñooy doxal suñu bopp, c'est-à-dire ñun suñu source de revenu mooy t-shirt yi ñuy jaay. T-shirt yi ñuy jaay ak Lacoste yi ak carte de membre yeeg yooyu ci la ñuy taxale. Te ñu ngi nii teg ay siège, teg ay affaire. Donc te yooyu yëpp, xam nga, yooyu foog mu ànd ak yaa ma gën a xam. Looloo tax na xoolal boo seetee tey solo ma t-shirt de, mais t-shirt dama koy indaale, mu ngi nii. Gis nga te yow ba léegi si sa jënd ko ba léegi jënd ko t-shirt yaa ngi nii.
Man léegi
Donc t-shirt yi li moo tax ma koy indi nag gàddu ko, t-shirt yi mi ngi nii 10 000 lay jar. 10 000 ba 1 million, lu ci nit mën a def rek. En tout cas pour ñun ñu am doole mën a dimbali Sénégal, xeexal ko, taxaw ko.
Man moom comme man pauvre laa, maa ngi ni di sàkku ndimbalu fi sabee laa pour yi. Léegi ma joxe naa laa 50 000.
Waaw, mais loolu raf kon t-shirt bi jëndee nga ko 50 000.
Waaw, jënd naa
Waaw, gis nga Sénégalais yi yéen a ngi dégg ah. Donc ay lii nag lañ soxla, c'est-à-dire macha Allah kontaan nañ, c'est-à-dire lii lañ soxla parce que ñun mooy suñu ñu ngi di teg ay sièges et tout. Xam naa du yàgg dara, gars yi dañ gis lancement siège bi et tout. Donc t-shirt bi mi ngi noonu, carte de membre yi aussi.
Non, xaaral ma xool sax ndax wéy des na ma teel ko yónnee balaa, xam nga damaa bëri ay ay problème.
Non, Man xaaral ma jox ko numéro boo xam fa nga ko yónnee kay. Mooy numéro waa ji nga xamante ni moom mooy rappel à l'ordre bi. Moo géré tout ce qui est kii, xam nga. Numéro bi, képp koo xam ne bëgg nga si jàpp rek ak foo mën a nekk, xam nga, mën nga si jàpp ci numéro bi nii fi moom boo ko dugalee, dugal nga ko si loxo yu wóor, n'est-ce pas? 77 la.
Xaaral, xaaral ma kii bi ma dugal.
77 599 35 22. Alors gars yi, on vous invite à participer ci li nga xam ne mooy suñu combat, suñu siège yi ñu bëgg a teg ak suñu xeex bi nga xamante ni dañuy fàttaliwaat, ndax ñun lépp lu ñu def dañ koy teg ci diine.
Waaw, c'est important.
Te li tax ñu koy li ñuy wax mooy Alxuraan dafa ne fa zakri na fàtte zikri. Loolu Alxuraan waxoon yonent bi ne ma yow fàttali devoir la si yow.
Léegi ban numéro?
Waaw, te le rappel profite aux croyants. Xam nga, 77 la 599.
77 500.
99 35 22.
35.
22.
22.
Waaw, donc Aïssatou, vraiment kontaan nañu si jënd bi nga jënd t-shirt et que ñuy woo tous les Sénégalais ñu participer si affaire yi, ñu ànd xeexal Sénégal.
Mais tur bi lan la? Dafa laaj tur Ma def rappel à l'ordre.
Dafa rappel à l'ordre rek. Wala nga def Mamadou Cissé, Mamadou Cissé la tudd. Waaw, mais boo defee rappel à l'ordre ci lay gën a dal quoi.
Waaw, mais
xam loolu door xam ci rappel à l'ordre nga ko def, mais defal Mamadou Cissé rek.
Ah, Mamadou Cissé.
Waaw, Mamadou Cissé.
580 77. 599.
Waaw.
35 22.
35 22, waaw, 35 22. Donc loolu daal, merci beaucoup Cissé. Di wax képp koo xam ne aussi bëgg nga jënd ci t-shirt yi, t-shirt yaa ngi nii, de 10 000 francs la ba 1 million. Lacoste yaa ngi fi, 15 000 la ba 1 million. Donc képp lu ci mën a jàpp, carte membre yaa ngi fi, am na bu 2000, am na bu 10 000, am na bu waaw bu 10 000, bu 2000, bu 10 000. Bu 1000 francs.
Envoyé.
Merci beaucoup, kontaan nañu si ça. Ñu wax gars yi jàpp leen ci lii nag lañ soxla si ça. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Di bëggee di nuyu ñëpp.
En tout cas kontaan nañu, mon frère, ndaxte yow ci principe ngay taxaw. Ak au-delà des principes nag ci réew mi. Nekkoo ci lenn lu dul ci réew mi. Bu ko defee ñu jox la sa wàccuwaay, encouragé la, gërëm la ci xeex bi ngay xeexal askan wi, te askan wi nag ñuy gis sa njariñ ci ñoom. Ndaxte adhéré nañu bu baax a baax ak yow. Ñu ngi lay taxaw di la safoo. Gis nga sa vidéo yi, macha Allah, ni ko sénégalais di file, like ko dëgg-dëgg, di ko partagé, ndax sénégalais yi kenn moomu leen.
Dëgg la.
Nit ñi si boppam la kenn moomul. Booy wax loo xam ne dañ ci gis seen bopp, ñoo lay téyel sa bopp. Ñoom ñoo lay téyel seen bopp bu weesoo Yàlla suñu borom bi. Te yow li ngay wax, Sénégal yëpp gis nañ ne Waxaloo kenn, jëloo xaalisu kenn, passé woo commande kenn, waxaloo sax sa bopp. Ñoom ngay waxal ak diine. Loolu nag yàlla na Yàlla suñu borom bi fay la ko.
Amiin, amiin, Sister. Amiin.
Léeg-léeg na nga dugg si ay sañse, ay yooyu dafa ay sa 4x4 boobu ngay dugg si booy dem si tournée yi ak ni ngay duggee, yooyu yëpp ay yëf la yoo xam tamit Karim na ko wax li wax lële. Waaye sama xarit bay nekk fee, sama rakk ji, tur bi laa ba ñëw tudd. Ah, pour kii ne waaju baax jee kii fee. Laa bëgg mu nandite bi laa bëgg mu defal ma sama téléphone bi, wifi bi. Ah, balaa tudd sa tur, ah, nëbb leen ko, bul génn ñi ne woon de yéen régie, nëbb leen ko, nëbb leen kii, waaw, nëbb leen ko wifi ba nag kii moom, kii bu fi génnee moom.
Da ngay waaru.
Ah, da ngay waaru, guerre mondiale. Dama am ñu bees ñoo xam ne ñoo may ñu bees ñu sax. Nee naa dama am chance am ñaari techniciens yu gën a mag Sénégal. Kenn ki sama mag la, waaye kii taxaw ni sama rakk la. Waaw, ñoo may taxawu ci kulunaa yi, ndax dañu waa parce que ñun la ñu woowee kulunaa, te ñoom ñooy vrai kulunaa.
Kuluna kay mooy ku ñoom li fi xew yëpp kay, yaakaar naa buñ ko tegee rek àtte kuluna, définition bi dëggantaan.
Waaw.
Yaakaar naa ñoom ñooy kuluna yi.
Ñooy kulunaa yi, ñooy kulunaa yi. Léegi nag Karim, mon frère, tey vraiment on s'est réveillé avec une bonne nouvelle et une nouvelle triste. C'est la bonne nouvelle qui est en même temps triste. Mooy sunu père Moustapha Diakhaté, enfin verdict bi tombé na, libre na. Tribunal daan ko 15 jours ferme.
Moom ñaata jours la tëdd?
Waaw, fa laa ñëw. Moom li mu defar nii d'ailleurs sax, vendredi ci defee plan de redressement économique, nee na moom soxlawul ay FMI, ay affaires yooyu soxlawul ko.
Waaw, ñun plan yi.
Te nee na sax li mu en un rien de temps fexe na ba africains yi ñooy sukkali kii mooy marché internationaux yi, xaalis yi mu fay lever ak yooyu.
Ma ne plan yooyu, projet yi ñuy teg noonu chaque fois. Ñaata lañ fi teg plan te woote Grand Théâtre rek, Sorano ak xaw ma fan ak fan, toog jël suñu journée yëpp, toog ñu tegle seen i tànk, sol seen i costume di rafet, di wax rek. Waaye ñun ñi lañ ko nar a jàppee ba kañ?
Ba 2029.
Ñun sonn ñu ñun ci lii, ñoom maanaam chaque jour ñu teg benn plan, teg programme naan redressement, projet nangam ak ay kii ak chaque jour ay waxi kese. Mais dama ne ñun dañoo sonn ci wax ji, dañoo toll ci jëf. Munoo wax a wax a wax a wax, nga wax 9 ans wala boog wax 8 ans, ñu jox la pouvoir bi ngay ko nay wax. Le programme boo am, déroulé ko.
Te dama da bàyyi wax.
Exposition yi pour lan la?
Te bi nee na Macky encore une fois nee na dafa expliqué waat moom situation économique boo xam ne ñu ko hérité ci Macky Sall. Nee na Macky Sall lu ñu lépp ñu dal, Macky Sall moo ñu ko teg. Léegi nee na ci plan de redressement bi muy def vendredi, nee na moom dafa jël ay borom xam-xam ak yooyu pour expliquer. Te ñu bëri ñu ngi fàttali ne plan de redressement pour la première fois moom Sénégal si jamono Abdou Diouf la woon, boobu mooy plan Sakho-Loum. Léegi nag moom nee na mox Jomaay dañoo toog tëju daal di seen xel yi màcc, ñu génnee plan de redressement économique.
Léegi xam nga plan de redressement économique boobu, man li ma ci wax mooy d'abord li mu ne li muy jiñ Macky Sall, ne Macky Sall moo ñu ko teg. Man xam lu ma jaaxal. Macky Sall li mu ñu teg yëpp, la mu ñu koy teg ba mu ñu koy tegit, moom daan na joxe bourse familiale.
Waaw, dëgg la de.
Macky Sall dàquloon ay plus de 3000 personnes.
Déedéet, dàquloon kenn da daan nañu lekk du kii.
Man la man nekk naa ak ñoom ay Fadilou Keita, ñu bokk kaso. Ñu nekk seen i po ñuy mais ñi bi ñu génn dañ leen rappel, jox leen seen salaire. Kenn dàqu leen seen i poste. Ñoom Guy Marius Sagna tëj nañ fi kaso ñaata mois, kenn dàqu leen.
Déedéet.
Te pourtant période boobu ñu ngi xeex ak Macky Sall xeex bu radical. Macky Sall moo ñu leen dàq.
Dëgg la.
Mais sax xam ne parce que bu ñu ñëwee, ñoom ñu àndoon ak Macky Sall lañ njëkk a dàq.
Dëgg la.
Te ñoo waxoon li ñëpp bokk ñëpp jot ci, léegi ñëpp bokk Pastef jot ci, kenn mënu cee jotaat.
Dàq ñëpp mooy li nga wax de, dàq yi.
Léegi ma sœur, man dama bëgg comprendre quoi, lan mooy problème bi en réalité ak bu ñu nee Macky Sall. Macky Sall dafa ne les handicapés là. Ah, les handicapés. Ñoom dañ doon am bourse familiale. Doon nañ ñafe ba am bourse familiale, bokk ci bourse familiale yi. Xam nga lañ doon kaas ñoom? Ah, logements sociaux. Xam nga ku dem ba ut foo dëkk, maanaam am nga loo téye. Léegi ñoom kër lañ doon laaj. Xam nga ñooñu kon waxutuñu woon lu ñu lekk.
Déedéet.
Mais man am naa handicapé yi di manifester pour ay logements sociaux, pour Macky Sall jox leen ay logements sociaux, régler leen ay logements pour ñu am fu ñu dëkk. Ñoom loolu lañ doon xeex, ne ñoom bëgguñu yawaan, dañoo bëgg am seen i këru bopp. Dañoo bëgg am ay job, waaw. Mais ñooñu 80 000 daan na dugg si ñoom, ñuy taxale dafa ay 70 000. Sonko bu ñëwee loolu la dindi, te xam nga nu mu leen dóoree? Jël benn handicapé def ko mu nekk député Assemblée nationale.
Député Waaye mooy femme boobu ñëwoon.
Xoolal.
Keneen ñu ko nañu def quoi.
Seen seddu ci loolu la yem. Ña ca des ñi képp kuy handicapé yaa ngi toog di xoole. 10 dërëm, 2 dërëm yi ñu doon am kusub tut sax amatuñ ko.
Léegi man dama xamul Macky Sall nan la, mais Macky Sall dafa bàyyi budget Assemblée nationale ci 17 milliards. Ñoom ñu ngi ñaata milliards ñoom?
22.
22 lañ ko yóbbu. Ah ok, Macky Sall, ñoom bi ñu ñëwee, ñoom dañoo xeex ne 50 millions yi. Sama doomu ndey sëñ Bara Ndiaye, maa ngi ko dégg muy xataraayu, jël ay discours temps yëpp mel ni kuy gàmmu ne ci expliquer 50 lu tax ñu war a am ñoom oto 50 millions. Mais man dama je pose des questions quoi, dama ne mais ñoom léegi bu ñu ñëwee ne ay plan de redressement ak ay Macky Sall moo delloo dëkk bi ginnaaw, mais ñoom dëkk bi li muy dellu dellu ginnaaw yëpp, ñoom mën nañu am oto 50 millions.
Waaw.
Seen i salaire wàññeekuwul, mën nañu am fonds politique, ah mën nañu dugg ci ay jet privé, mën nañ jël avion présidentiel di ci voyager, mën nañ sanse sanse yu rafet a rafet. Boo ko waxee gaa ña da ngaa soxor.
Te
Naan ay xanaa du ñu nekk ay xam nga lan ni ko.
Ay walaakaana.
Waaw, mais Mais kan mooy walaakaana?
Loolu fi nekk de.
Ak ku leen def walaakaana? Ak lu tax ñu nekk walaakaana? Kon daal bu ñu fayeekul ñoom ay salaire millions et millions rek duñ nekk, dañuy nekk walaakaana.
Kon ñoom daa ay walaakaan la ñu.
Mais loolooy coow.
C'est grave.
Mais loolooy coow. Donc dañoo Da ngay ñëw, dañoo ñëw gouverneur réew ba pare di wax waxu rationalisation.
C'est grave.
Ñoom ñoo ñëw ne réew mi dañ ko war a wàcc. Ñoom ñoo ne dañoo nekk quatrième sous-sol. Ñoom ñoo ne matt mu tooy el matt mu tooy. Ñoom ñoo ne dëkk bi amul benn marge de manœuvre. Mais ñoom lu tax ñoom seen train de vie di gën a avancé, di gën a yokk doole, dëkk bi di gën a sonn? Léegi nag plan bi Sonko di wax nii, man dama koy laaj ndax mën na koo jàppee nii. Chaque 3 mois, 6 mois ñu def benn exposition, expliquer ay plan teg.
Te après du am benn action, du gis dara. Mel ni kuy campagne électorale.
Nit ñi dañoo sonn, tal nañ leneen. Nit ñi dañoo sonn, tal nañ leneen. Tal nañ leneen. Léegi nag Sonko laa lay wax ak justice bi ak waa Pastef ak Diomaye. Foofu dañ fa war a insister. May woo, maa ngi koy wax démb, maa ne maa ngi woo waa Y'en a marre, société civile bi, bàyyiwuma kenn. Il faut sauver les institutions. Comment sauver les institutions? Instant yi nii ku ne xam nga ni parlement bi, wax dëgg Yàlla dara lu xar la. Yaa ngi koy bañ, maa ngi jégalu, waaye xoolal li tax mu nekk dara lu xar mooy xam nga ñoom Pastef ñoo am majorité. Te majorité parlement bi sax ànduñoo ak Diomaye.
Waaw, loolu dëgg la.
Dégg nga Bara Ndiaye yi mu wax.
Ça c'est la
Xam nga Bara Ndiaye su taxawee daan ne cinq magistrats rek bu Conseil constitutionnel waruñu tere 130 députés di leen contre ci xam naa seen modification règlement intérieur Assemblée nationale bi.
Magistrat.
Ma ne ko kon moom dafa desee comprendre.
Sept, sept, sept lañu, duñu cinq.
Waaw, mais Ma ne la huit chambres réunies.
Dafa sama xew moom.
Ñu Bi 30 37.
Waaw. 35, te normalement 42 la ñu woon.
magistrats.
Mais ñi nga xam ne ñoo siégé woon ci kii bi duñ toog moom mën nañu 37 lañu.
Ay vote la vote.
Voilà.
Ñoom la Sonko saaga.
37.
Ne c'est des corrompus. Xam nga corrompu mooy lan?
Xoolal ko.
Mooy koo xam ne amul, gëmul dara, ku ñuy jënd comme Comme xar.
Ay kilifa.
Ay kilifa.
Nga yàqaleen loolu.
Ñoo xam ne ñoo la dàq jàng.
Waaw.
Man gëm naa ne ñoo la gën a ragal Yàlla, yàgg taxaw, ñoo tax sax yow nga jot ci pouvoir bi.
Mais ñoo tax ñu jot.
Parce que ñoo def seen rôle. Te ñu nekk ci seen rôle ba tey.
Jàkkaarloo ñu Macky Sall, jàkkaarloo ñëpp.
Léegi Baara loolu lañ ko war a xamal quoi. Ne ko 37 magistrats la. Dañoo voté. Ñëpp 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 bu ñoo contre suuf.
Déedéet.
Dañoo voté, majorité bi moo koy emporté. Loolu il faut mu xam ko quoi, ñoom comprendre rôle daal. Léegi nag ñoom dañoo am possibilité ñoom.
Ba pare xam nga gën a garaaw sax mooy Cour suprême boobu bii, loolu kanam nit ñi dañ koy fàtte, mais composition bu mujj bi, mais ñoom ñoo ko nommé, ñoom Diomaye ñoo nommé.
Xoolal loolu.
Composition bu mujj bi nii moom mooy ñu rejeté rabat d'arrêt bi, Diomaye moo leen nommé.
Xam nga lii aussi war naa leer si bopp Sénégal yi, man lii xaw ma ko woon.
Waaw, man maa la ko.
Nomination yi am na fi te xam nga ba tey justice bi, malgré pouvoir de nomination yi mi ngi nekk si pouvoir exécutif ba tey, te terewul ba léegi ñu ngi taxaw di tenir.
Ba tey, mais loolu moom juste am na fi.
Ci Macky Sall noonu la demewoon de.
Ñoo ba tey.
Ñu ngi tenir.
Ba tey.
Macky Sall doo pousse élection yi.
Ba tey ñoo jàkkaarloo Macky Sall, te ñoo Macky Sall moo leen nommé woon. Mais ñii ñu def rabat d'arrêt bi. Ñu rejeté rabat d'arrêt bi, Diomaye moo leen nommé.
Mus nga gis waa APR taxaw di manifester ne dañu war a dissoudre Cour
Musul am, mais musul am fi benn parti bu ko fi def.
Conseil constitutionnel musu ko dégg.
Musul am benn
Léegi nag dama ni bu ñu bëggee léegi nag parlement, xam nga parlement bi tey est Sonko moo fa am majorité. Te parlement bi boo seetee àndul ak exécutif bi sax boo xoolee bu baax. Te ñoom li ñu bëgg dëgg-dëgg, boo waxee député yi nga xam ñoo yor kàddu parlement bi tey di yor parti lamenu parti Ousmane Sonko bi, li ñuy wax seen discours ñëpp dégg nañ ko. Mooy lan? Mooy dañu war a dissoudre conseil constitutionnel. Léegi nag ñun en tant que société civile, peuple sénégalais bi nga xam ñun ñoo fal Diomaye, am suñu constitution ñu moom ko, teg ko ci loxoy Diomaye mu taxaw wàcc, am texte yu ñu boole, lan la ñu war a def? Dañu war a seetaan Diomaye. Diomaye nag su mbartaloo bàyyi responsable tëdd di xalangu.
Moo Sonko ñu àndandoo dem rek.
Waaw, ñu ànd dem. Man loolu laa gëm de.
Waaw, mais man
Léegi nag su fekkee dëggal na boppam, ñun ñu taxaw.
C'est la vérité.
Ah, jàpp si, parce que ñun dañuy sauver institution yi malgré
Ba pare xam nga tamit lu important si li nga wax Karim mooy ñun Diomaye dafa ñëw fekk ñun ñu nekk ci lu ñu ne, day dem bàyyi ñu nekk ci lu ñu ne.
Kese.
Amul leneen.
Kese.
Ou mu choisir askan wi wala mook Sonko ñu àndandoo.
Waaw, lii de laa gëm man.
Kese ba ici repose suñu nekk.
Kese, ñun dañuy représenter.
Ah, c'est tout.
Ba ñu yàggee xeex pour Sénégal du tey.
Dëgg la.
Boobu xamuñu ko moom. Ñu ngi fi di xeex. Donc loolu ñi xam nit ñi dañoo xam ni dañoo war a xam ni Sonko dafa dem di dugal rabat d'arrêt. Rabat d'arrêt bi waa conseil constitutionnel tëbal ko. Bi ñu ko tëbalee, loolu day tax moom du éligible.
Éligible.
Waaw. Maanaam maa moom yam.
Waaw.
Maa moom yam 0,5 la. Dëkk bi chef de quartier mënu ko fay nekk chef de quartier.
Fii ba 2035, xaw ma 2039.
Xam nga lu war a def? Dama waxoon sama gars yi rek, dafa war a créer, dafa ñu war a créer mouvement tuddee ko ànd nangu ndogalu Yàlla.
Ndeysaan, dellu ñu ko suñu papa Gaston moom, Yàlla Yàlla yokk leeram.
Bu defee loolu maase dal ñëw ma jox ko ci tiset yi muy jaay.
Mais loolu mënu ko.
Gars yi à l'ordre, mu ñëw ci rappel à l'ordre bi. Loolu laay invité Sonko.
Mais loolu mënu ko, mais.
Ñun mën nañ ko régler, redresser ko. Ñun ay rapport lañ, dañ koy redresser, teg ko ci acte.
Mais day fekk moom mu nangu nga redressé ko.
Pouvoir bu ko Ousmane Sonko ñàkkee, man gëmum may nit ñi jàmm.
Ah bon?
Parce que dafa nitu bëgg ko, dafa bëgg pouvoir. Problème am yëpp mooy bàyyi leen ma gouverner. Yow faluñ la, ñu fal la, ñu gis la, Yàlla tànn la, bàyyi la fi, teg la ne jël kii nga ne la bàyyi nga ko nañ dindi la Yàlla def.
Mooy yow, voilà, nga force sa bopp daal.
Waaw.
Force ñu bopp.
Moom mu ngi noonu. Léegi nag moom dafa am lu Sénégalais yi, moom laa bëgg wax sànq. Sama fil de communication sax maa ngi koy bàyyi. Mooy na Sénégalais yi comprendre ne Sonko dañ ko rejeté. Rabat d'arrêt bi ñu ko rejeté, mënutul nekk dara Sénégal ba 2034. Mënutul falu dara Sénégal. Élection yi di ñëw mënu cee bokk.
Déedéet, mënu bokk ci benn élection.
Mënul sax Ne ba pare mënul dem assemblée Keroog wax naa la fi ne la su demee nekk député, ma dem nekk député.
Déedéet, assemblée moom.
Ne la bu nekkee député, ma damay nekk député ba noppi, wax naa la ko fii de.
Waaw.
Ba pare pa ki góor a jaw pa bi jaay kaani bu sew mas leen dama ko ci boole mu demaale ak sama yeneen copain.
Ak man tam nga boole waale ma.
Waaw, parce que ñun bëggoon nañ nekk député.
Waaw.
Ñoom ñoo accéléré élection yi.
Dëgg la, dëgg la.
ñu Affaire yi Amul woon caution ak yooyu, mais bi yoon comme député ku mu neex nekk ko, buñ la boo amul, boo éligible sax, bu la neexee nekk député.
Dëgg la.
Weddi texte yi, bu la neexee dugg génnaat, lu la neex nga def ko comme marché leen. Man damay dem nekk député di.
Ah ba Te booy dem dama fi baax.
Foofu nag réew mi kenn moomu ko. Maa la ko wax te xam naa ne bari nañu bëgg nekk député.
Ah waaw.
Waaw, léegi nag ñu ngi koy topp di ko xool ñun tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, bu koy nekk ñu koy nekk.
Waaw.
Texte yee ñu boole, dañuy respecté institution yi, respecté texte yi, respecté Sénégal. Mënu ko lu mu doxal ñu doxal ko.
Kese.
Kese nag.
Mais Karim, xam nga diggante Diomaye ak Sonko, dafa bëri ay signaux contradictoires. Yaa ngi koy évoqué sànq. Voilà, ñu woo ko ci offense, merci. Ñu woo ko ci offense au chef de l'État, woo ko ci offense à personne à charge. Xam nga seen taqale yooyu, tappale yooyu. Bu ñu solal Ousmane Sonko, léegi ñu tëj ko mag mu ndol noonu, ñu woo ko ci ay tappale.
Téye ko 2 weeru Yàlla.
Téye ko 2 weeru Yàlla.
Ñu ne 15 fan lañ ko tëj.
Waaw, ñu fukki 15 fan kese.
Kii dee ko wax Dee ko wax ndax mag ñi di ko dégg.
Waaw.
Maire yeeg sunu yaay yi.
Dañ ko ci yu ñàkk fa te père doon défendre comme li ngay def. Moo tax ma ne yow yaay la doomu père. Père di défendre république. Ndax dane le rappel profite aux croyants. Père Moustapha Diakhaté dañ ko jàpp ci ne nañoo génneel ay vidéo wala photo yoo xam ne président Diomaye même ligne moom président assemblée Ousmane Sonko premier ministre. Père Moustapha Diakhaté daal di ne lii ormaalul république, ndax président de la république dafa war a nekk ci kanam.
Mooy président.
Mooy président.
À chaque fois dafa war a Ñi ci des ñëpp topp ci ginnaaw.
chef suprême. Ñëpp topp ci ginnaawam.
Mooy dëgg.
Père daay ne lii nag mooy wane ne ñii xamuñu état. Ay guñaafiye lan.
Ñu tëj ko si, waaw.
Ñu tëj ko ci. Mag mu toll noonu yore ay du doxantoog feebar, ndax mag rek feebar la.
Ndeysaan.
Waaye mu doxantoog ay yëfi boppam, ay feebar boppam, ñu tëj ko.
2 weeru Yàlla.
2 weeru Yàlla, xëy suba ba pare chaque jour ñu koy ja, chaque mercredi.
Ñu koy jaabante.
Ñu koy jaabante loo naan ko grève greffier.
Greffier yi.
Te tey ji bañ tey ba ñu joxe Greffier yaa ngi grève ba tey.
greffier yaa ngi grève ba tey. Mais loolu wax naa ko démb man.
Xoolal.
Wax naa ko, ñaan leen, mais ñoom nañ arrêté, il faut qu'ils arrêtent naan ay greffier greffier.
Mais ça, c'est arrêté.
Affaire bi gendarmerie, li greffier def gendarmerie mën nañ ko def.
Ah, mais
Gendarmerie yaa ngi taxaw noonu. Boo defal gendarmerie.
Mais ay greffier ànd ak loolu yàgg na fee am.
Waaw, non, dañu bëgg mettre en mal greffier yi ak population bi au fait.
Exactement.
Mooy ñoo xam ni sax, xam nga boo ndaralee def lu baax rek da ngay Da ngay
Waaw. Ak tamit aussi man jàpp naa loolu mi ngi si, ak tamit xaw a punir.
Mais gis nga nag Aïssatou, loolu dama si profité wala wax la si kaaw kaso bi.
Waaw.
Ay nit, xam nga moom Père Moussa Diakhaté kaa metti nañu ñun ñëpp.
Dëgg la.
Mais loolu ban jàngal lañ ci am? Bul xam ñaata nit ñoo nekk ci prison bi.
Dëgg la.
Ñu jàpp leen, def leen mandat de dépôt.
C'est la vérité.
Téye leen fa atu Yàlla, 2 atu Yàlla, atte leen, tëj leen 6 mois.
Dëgg la. Dëgg la.
Am ñoo xam ne 5 ans la ñuy tëdd, ñu atte leen, tëj leen 2 ans, 3 ans, ñu perte ko.
Xoolal loolu.
Loolu yàgg na si kaso bi de.
Te loolu dëgg la.
Loolu yàgg na tamit. Foogoon naa ni loolu ci nguur bii nii, nguuru Sonko ak Diomaye, man foogoon naa ni maanaam kaso yi non seulement xam nga balaa ñuy arrêté nit sax day nekk lu rëy rëy, waaye kaso yi li ñu war a njëkk a lijjanti mooy d'abord mooy longue détention yi, prison yu xat yi, génne nit ñi Rëbës.
Fi ñu jaar Ak li ñu dig.
Rëbës dañ ko waroon. Man foogoon naa ne ñii bu ñu toogee ci pouvoir bi nekk ay ñoom ñooy les premiers ñoo xam dañoo accéder ci pouvoir bi, jógee ci prison jëm ci pouvoir bi, dem ci palais bi, ñooñu li ñuy njëkk a lijjanti mooy kaso bi. Billaahi, loolu laa foogoon.
Wallaay rawal.
Ndax ñoom li nekk ci kaso ci jafe-jafe xam nañ ko, même su fekkee nekku ñoon Rëbës sax, mais xam nañu rumeur Rëbës yi. Def nañ ay visite dem ci kaso bi, ay nit jóge nañ foofu ànd ak ñoom ba pare tëdd si kaso bi. Ñu gis si ay nit yoo xam dañoo génn après décédé. Man gis naa ci benn booy boo xam dafa génn, quelque temps après mu décédé. Xam nga yëpp, mais booy, mais yow ñii leen toppoon dafa mais kenn mënu ko wax. Léegi bul xam, maa bi ma nekkee prison, maa ngi bàyyoon benn booy bu tudd Ernest Mendy, chambre 36. Boobu tëdd nañ ko 8 ans te mënuñu fexe ba àtte ko, 8 ans.
Non, def na 8 ans.
8 ans mi ngi si kaso bi.
Ernest musul taxaw.
Musul taxaw. Da te saa bu ñu ko woowee, ñu ne dañ koy woo, rejeté waat ko, nan non, procureur moo xaw ma lan, après ñu ne juge bi moo ñëwul, yu kenn xamul. 8 ans, 8 ans.
8 ans nga tey benn
Booy def na 8 ans si jël bi, booy boobu noonu. 8 ans ba léegi ba Ernest Mendy mi ngi si kaso bi.
Ba nii mi ngi si
Mais ba léegi mi ngi si kaso bi laal, ba léegi Ernest Mendy mi ngi si kaso bi. Te ñu mel noonu ñi ngi fees dell Rëbës. Te pourtant xëy na bu doon Moussa Diakhaté kaam, parce que dafa siiw. Mais Sénégal boo siiwul kenn xamul la. Mais yow yaa kaña bu dee yéen a yem. Boo defee, boo amee problème ak justice, tu auras tous les problèmes du monde. Avocat yi nag, dóor yi avocat yi dóor kaay booy ne booy jelmaan yi nag, nga xam avocat dañ koy enquêté, encaissé nit, jël sa dossier, encaissé say millions, nga koy woo doo ko jot, seen mbokk di ko woo di nga ko jot. Yooyu yëpp dañ ko war a waxaale tamit, parce que yooyu mi ngi si du avocat yëpp nag. Am na si avocat yu honnête, yu sérieux, am na ñoo xam ne dañuy def te Yàlla rek tax. Am na, mais am na si ñoo xam dañuy dóor, yàq deru avocat yëpp, mun ci ñàkk nag. Yooyu aussi jooyu jëlmaan la, il faut ñu wax ko. Du tere dinañ gërëm avocat yi nga xam ne vraiment taxaw nañ ñu, taxawu Sénégal, di taxaw ay dossiers yu bari yoo xam ni dërëm fekku leen si. Ku mel ni Khoureychi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ku mel ni Maître Moussa Sarr, ku mel ni yeneen avocat yu bari yoo xam ne ñu ngi fi, ay ñoom waaw, Abdou Dialy Kane, ñoom ñëpp vraiment, ñoom ñëpp ñu ngi si ay jàmbaar lañ. Donc loolu, mais Moussa Diakhaté nag, man père d'abord dama mon père dafa réussir. Gis nga si ça, il faut faire très attention par rapport à gis nga dafa am lu doy waar, lu jafe loo xam ni man sama combat la woon. Man sama combat noonu la. Yaa ngi fàttali mos naa la ko wax ne la man bi ñuy jàkkaarloog Macky Sall, man sama combat moo doon wan xale yi ne leen Macky Sall kaso la am. Il faut ñu démystifier prison bi. Jàkkaarloog moom, xam ni liberté d'expression, la liberté de manifester, sañ-sañu dox wax sa soxla, loolu mooy démocratie. Sénégal état de droit la, Sénégal dëkku démocratie la. Constitution moo ñu may ñu mën a ñaxtu, wax suñu soxla. Ku la ko teree da nga war a jàkkaarloog moom. Jàkkaarloog bi nag du dóor, du xeex, du saaga, mais xam nga lan la? Mooy li ñoom li ñu am di ko xuuxalaatee, nga fexe ba xale yi minimiser ñàkkal ko fay la, démystifier ko. Loolu moo doon arrêté, moo tax sama arrestation bari woon. Man booy dañu may gis tey ma génn def 2 weer, génnaat, suba mu jógaat def ñaari, pour wan leen ni te pourtant maa ngi nii di wax, te li ma doon waxee, ton bi ma doon waxee laa doon waxee, li ma doon wax laa doon wax. Loolu c'était pas pour jéem a déedéet, c'était juste pour wan leen ni en réalité lii mission la quoi. Mais xam nga nag am na yenn détermination yoo xamante ni nga def ko jaamu Yàlla moo la ciy dimbali, moo la ciy dimbali. Père Moussa Diakhaté loolu la réussir. Père Moussa Diakhaté moo wane vrai facette Pastef.
C'est vrai.
Pas bi moo wane Sénégalais yi déjà xolu Sonko bi moom, maanaam moo wane ni ñu manqué de respect institution yi. Paa bi moo ko wane ni ñu ñàkk warmale mag.
C'est vrai.
Defante bi ci paa bi la feeñee.
C'est vrai.
Parce que paa bi da doon def ay erreur de.
Waaw, dëgg la.
Xam nga même régime Macky Sall bi mu fi nekkee sax, paa bi il faisait des erreurs, nañu waxante dëgg rek. Si communication am matul nag, nit kese la. Def na ay erreurs yu bari, mais dafa am loo xam ni ñu ngi ko comprendre si moom bi Pastef toogee ci pouvoir bi. Père Moussa Diakhaté suba day gënaat, da ko ciy tegaat.
Nee naa père bu génne soo balaa samedi ngay gis ci plateau yi.
Loolu dafa naturel si moom, c'est-à-dire loolu mooy nit da nga koy xam.
Maa la ko wax.
Loolu nag moo la woon ni dëggu bi muy defee li muy def.
Dëgg la ak
Léegi nag moom li muy def nii, daf ci réussir wan Sénégalais yi ne leen xool leen ñii. Seen coow yëpp ñoom toroxalaate rek lañ bëgg def. Xool leen ñi respecté wuñu institution yi. Xool leen ñi respecté wuñu justice bi. Ndax bu ñaa fii ku ci tëjaatee waroo toog di traité nit ñi de kii de fumier.
Waaw, dëgg dëgg.
Ah non, mais nañu waxante dëgg. Te mais yow loolu du jeex te bari na si.
Fumier gën a rëy.
Mais fumier rek bokkul sax, bokkul sax. Léegi yooyu en fait en réalité dañuy wax ni la dañ doon xeex loolu. Ousmane Sonko toog na ba tey ne Macky Sall am ay procureur am def lu ko neex, tëj diw, arrêté diw, ah foog ni nit ñi kenn leen teree wax. Dañu ñëw jàpp ni arrêté ko ci lu ñàkk fayda, après yóbbu ko instruction, jox boole ko juge d'instruction, comme ça mun ko yóbbu mu toog 6 mois pour tëj ko 6 mois. Ousmane Sonko wax na loolu.
Wax na ko de.
Waaw, léegi yooyu noonu nag, loolu bu ñu demee ba moom mu waxoo, Père Moussa Diakhaté nag moo feeñal yooyu mu doon jiiñ Macky Sall yëpp, ñoom def nañ ko ci Père Moussa Diakhaté en un an. Xam nga Macky Sall premier mandat, Macky Sall kan la tëj? Man mi xanaa ci affaire Colobane, jeune Colobane yi. À part loolu, kan la Macky Sall tëj? Macky Sall dawal na 12 ans tëjul kenn. Du moins 5 ans xaw ma 7 ans tëjul kenn.
Deuxième mandat ci la commencé.
Deuxième mandat bi coow li bare ci la commencé tëj, te dafa am lu tax sax tëj bi commencé woon.
Mooy ñii.
Waaw, mais bi affaire yi commencé ba nga xamante ni te loolu bokk na si li gën a yàqal Macky Sall pouvoir am, li ko gën a tilimal, yàq liggéeyam. Te c'est ce que je veux dire. Mais Moussa Diakhaté, man dama koy féliciter, paa bi.
Waaw, c'est à féliciter.
Non, dafa réussir une révolution, c'est-à-dire kii leeral na, dafa réussir, maanaam dafa nax état. Xam nga man dafa naa benn sortie Walfadjri, mooy bi ñuy soog a arrêté commissaire Keita ak père Moussa Diakhaté. Ma génn, ma def Walfadjri émission balance, ma ne leen wala li ma ne leen gis ngeen, ma ne leen gis nga Régime bi dinañ daanu ci piège u opposition bi wala ñu daanu ci piège Père Moussa Diakhaté ba seen der yàqu ci ñi def ay arrestation yoo xamante ni mën naa ñàkk. Ndax arrêté Moussa Diakhaté doo si gagné dara.
Dara, au contraire.
Xam nga la nga si wane, la nga si def? Féexal sa xol boo xam ne baaxul.
Féexal sa xol boo xam ne
baaxul. Maanaam ku iñaan, ku soxor, moom lu bon mooy féexal xolam. Ay surtout am problème day bég. Dafa am loolu moo c'est-à-dire dama dégg Cheikh.
Yaa wax lu fort.
Si, c'est très, loolu dafa am solo si nit ñi. Daa am ñoo xam ne ñoom noonu lañ mel naturellement. Au fait ñoom ngay am problème, ñoom moo ñuy dundal au fait.
Comme man lekk gâteau nu may neexee.
Waaw.
Ñoom loolu mooy.
Non, yow nga am problème muy féexal seen xol. Voilà, ñoom dañuy soxor quoi naturellement. Parce que ku bàyyiwul néew nit dee ngay fecc naan Yàlla dem safara. Mais kooku mënoo bàyyi kuy dund quoi, ku nekk si jàmm. Comprendre nga? Mais ñun nit dañuy, nit da lay woo sax di la ñaan Yàlla nga dee di jooy. Laajal ko di jooy Yàlla nga dee. Ousmane Sonko di ngeen ko bàyyi di jooy Yàlla nga dee.
Si Yàlla nga dee.
Waaw, Yàlla nga dee. C'est-à-dire loolu da, mais li ma la wax du ci ay fele lu am la ci télé laa nekk di ko wax. Mais da ngay comprendre xam ni des fois jaay benn bon les moutons li ngay bañ gétt gi ci gétt gi lay ba dafa ñoo xam ne aussi tamit en réalité fi seen Cheikh Amadou Rafaay dafa ni mu ne iñaan, ku iñaan, ku soxor, mu ne li muy iñaanam gi buy li réglé.
Seen xol yi moo baax.
Non, du Cheikh Amadou Rafaay kii moo ko wax, Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Mu ne iñaan bi ki iñaan, mu ne liy féexal xolam dëggantaan mooy iñaanam bi mooy gi gis ki muy iñaane di am problème. Tant que kañaanam gi manifesté wu ko ba am ci ndam, mu ne moom du am freedom, du am jàmm. Kañaanam gi da koy ronger à l'intérieur. Tant que manifesté wul soxoram gi, da koy ronger à l'intérieur.
Mais ça c'est triste.
Loolu nag moo dal Pastef ñu bari, moo dal nag seen ndey mbili gi. Parce que moom gis nga yaa wax dara ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko li muy bëgg nekk ci pouvoir bi yëpp, nekk président yëpp, bëgg jot ci pouvoir bi yëpp, du pour régler problème sénégalais yi de.
Pour dóor ay nit.
Non, pour maanaam pour comme
Vengeance. Dafa bëri ay signaux contradictoires. Yaa ngi koy évoqué sànq. Tey jii bu ñu demee quand même, xam nga am na ñu bëri ñu am déception ci ne taxawaay Jomaay quand même, layam layamu Jomaay beeg lem-lemal bi, ndaxte fii la Ousou Pastel taxaw song ko songin woo xam ne kenn mësu gis ci benn planète sur terre. Un premier ministre, donc un simple nommé, osé jàkkaarloog àddina, monde entier, songu sa président de la République bi la nommé, ne ko amoo autorité, mënoo maa mën, jox ma. Ñëpp nag jàpp ne Jomaay mii dëgg-dëgg bu ne cëpp ci mim réew, moo tax ñu bari ñu am déception quand même, ndax dañu bu ne cëpp ci mim réew, cëpp lay ak nappe gu usu nekk ci réew mi ni dina arrêté, ndax Jomaay dina assumer ses responsabilités, boole am ak ñàkk, wéeru ci Yàlla bi nga xam ne moo ko fal, mu buux Ousmane Sonko dàq ko, ndax Ousou nee na du démissionné, day siisu, day toog par force.
Waaw, xam nga Xam nga Diomaye da ko bëgg si li ma yaakaar, da ko bëgg a bàyyi mu maanaam mu xataraayu xataraayu.
kenn ëppale ko ci yëf yi. Mais loolu wóor na tamit si ñun.
Sonko, mais Ousmane Sonko nee na moom du dem fenn, du bouger centimètre.
Nee neen bougé wul.
Mais li mu jublu si loolu lan la?
Est-ce que du yàq? Man yàq la.
Maanaam pour victimiser victimiser rek, wan Sénégalais yi wala gis ngeen maa ko fal, daf ma trahir, xam léegi dàq na ma, dem ci révolutionnaire, ne leen gis nga dafa dem liggéey tubaab yi, dafa dem ci suuf, man maa ngi bëggoon kii redresser Sénégal, ñi ma bëggoon jàpp jàppuñ leen, Sénégal ñi sàcc àllu réew mi, nangam nangam, kërëb kërëb.
Sénégal, Wax na dëgg, victimiser waat.
Te Sénégal daa am justice boo xamante ne dañoon jooy dafa desee mucc ayib. Ñun liñ ci am ku sub tuut, ñoom commencé nañ ko yàq, commencé woon nañ ko yàq. Kon bu ñu taxoon ne justice boobu lañ bëgg a aju, moo tax moom mu bëgg a nekk président par force, wala Diomaye nangu ko bàyyi mu gouverner. Règlement de compte moo tax Diomaye bàyyiwu ko, yi fi xale lay def. Maanaam di football, ñun bi ñu nekkee booy, ki gën ku ndaw ki comme ñoom limaam yi, bu moomay bal bi, bu meree wala ñu dugal ko bii, day nangu bal bi dem kër yaayam, kenn du football. Donc Sonko ci loolu la ne. Te fu ne nii pouvoir de nomination, pouvoir bi nga xam ne amatu ko, ah, mën na xëpp ci cere ji suuf. Te ñun sénégalais ñoo war a bañ loolu. Ni ñu koy bañee mooy dama bëgg nga xam ni actuellement majorité bi nga xam ne ànduñoo ak ñoom ñoo ëpp ñi leen 54 % amatuñ ko.
Non, amatuñu ko moom.
Cinq amatuñ ko.
Non, amatuñ ko.
Léegi ñi leen toppoon ànd ak ñoom, ñooñu Pastef 30 % rek lañ wala matuñ ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Te 30 % ba ñi ci jógee bari nañu. Ñu dem duggoon Pastef 2017, ñooñu bàyyi nañ Pastef bu yàgg. Ñu dugg Pastef 2021, bu Ousmane Sonko ne day tappale lañ ko bàyyi. Léegi ñi 54 % yi mooy ñi nga xam ne dañu bëggoon Sénégal am jàmm, dañoo sonnoon.
Dëgg la.
Bi mu toogee nit ñi amuñu jàmm.
Amuñu yaakaar.
Li xaw a dal xelu nit ñi sax tuuti mooy Diomaye mi nga xam dafa xaw a calme.
Dëgg la.
Moo tax léegi dama bëgg mbooloo bi nga xam ñoo fi ne déterminé wu jug bañ a découragé. Ñu jug wan Ousmane Sonko ne ko xoola, àndu ñook yow ci li nga bëgg doxalee Sénégal. Sénégal du dëkku fayantoo, du dëkku defante, lépp dañ bàyyi justice day am gaa ñu teg ko si yoon, mais da ngaa war a yow may Sénégalais yi jàmm.
Daf ñu war a jàmmal nag.
Léegi nag ni mu ñuy jàmmale, xam nga mooy lan? Mooy peuple sénégalais bi teg ko pression, mooy taxaw ci digganteem ak Diomaye.
Ci nag.
Wan Diomaye ne ko gatsa gatsa du fi amati. Mëntul ne loolu mëntul nekk.
Réew mi Kenn dootu ko taal.
Déedéet, Sénégal attanatul kaas bu toj, wax naa la ko la fa passé.
Dëgg la, wax nga ko.
Kon dafa doy. Doy na. Sonko coow yi dafa doy. Léegi nag ñun ñoo war a dimbali Diomaye. Pastef ñu ngi Mais bërigo yu deful dara la xarang rang kankan ku nekk ngi wax. Te seen coow yeeg attaques yi ñuy attaqué Diomaye, di ko attaqué république bi, di attaqué lu nekk.
Ñu ko
Daa waala koy dul parce que Ousmane Sonko moo bëgg topp bakkanam fit naa lay Diomaye Pastefien.
Parce que tamit Ousmane bu taxawoon, ndax waa Pastefien moom la ñuy déglu, Ousmane bu taxawoon ne leen hey, bàyyi leen saaga yi ngeen saaga ak ngeen songu Diomaye.
Non, Loolu biti la fanaan.
Mais Pat la ci maye pat.
Loolu mais parce que loolu moo ko saf, loolu biti la fanaan, loolu wax naa
Jël Pastefien yi dóor leen ci kaw Diomaye.
Ma ne loolu gis nga loolu Pastefien yi ñoo maanaam mënuñ ñu tus ci Diomaye.
Ah bon?
Déedéet.
Mais nag aussi nag quand même il faut dire que Karim, bu Diomaye yoree signature bi, exécutif bi, Ousmane dafa yor doole politique bi. Ousmane dafa yor.
Loolu la lii nag laa bëgg nga ko doole politique boobu dañ na yi fi tuxu na.
Ah bon, c'est sûr.
Bari coow la rek. Bari coow képp la.
Mais nag est-ce que Diomaye tam xaw ko ragalee xel? Xaw Xaw ko na xam nga Diomaye dafa yàgg nekk ci gannaaw Oussou 10 ans.
Ma ne.
Mu nekk ci gannaaw Oussou, Oussou da ko jox ay ordre: jaaral fii, defal fee, demal ma fële.
Aïssatou.
Demal ma nangam. Xam nga tam xëy na loolu aussi dafa bàyyi ay.
Aïssatou, Diomaye bi ma xam man. Diomaye musul ñàkk fula ci kanamu kii Ousmane Sonko.
Ah, man noonu laa ko xamee woon.
Ousmane Sonko su mu daan wax dara sax, Diomaye moo koy dindi. Diomaye musu ko bàyyi ak bakkanam boobu muy def lu ko neex.
Waaw, loolu man ne loolu laa xamoon.
Donc léegi loolu nag man jàpp naa ne Diomaye mënu ko def bi mu nekkee si opposition bi, mu dem ba nekk ñu jox ko responsabilité bu toll ni président muy faible.
Mais ça changé wu tamit est-ce que diggante bi, xam nga pouvoir tamit yaa ko wax léegi, pouvoir le pouvoir.
Dañuy gars dañu dox si mayanam rek. Mais lan rek man dama bëgg mu xam ne rek Man daal moom maay woo société civile bi, di woo Sénégalais yëpp, majorité bi laay wax.
mayanam de.
Ñu jug nekk si diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Xam nga ci ban angle nañ xaritoo, dugguñu seen diggante xaritoo bi de. Mais si sunu texte yi ñu boole moom mu respecté ko, bañ ko jëndee Ousmane Sonko.
Mais kooku tam il faut yéen d'abord ngeen wax de Diomaye. Man pour man waxtaan aussi vraiment pour man dafa am côté boo xam ne Karim.
Te Diomaye dama koy wax ne ko sim bi muy njëkk a def pour wan ñu ni sim bi muy njëkk a def, ñun soxlawuñu sax gisante ak moom.
Mais
sim bi muy njëkk a def mooy na libéré, waxuma sax ma koy dàq de, détenu politique yi.
Waaw.
Les otages politiques là.
Déjà.
Na leen libéré. Nañ bàyyi Badara Gadiaga. Nañ bàyyi Abdou Nguer. Assane Diouf def na un an si kaso bi.
Comme Lat Diop.
Un an si kaso bi, Lat Diop. Nañ ko bàyyi, nañ bàyyi ñooñu.
Lat Diop Mois nii le premier.
Nañ bàyyi ñu tëj ci kaso bi. Man ne doy na nag quoi, na bàyyi, nañ bàyyi ñi ñu tëj. Loolu bu ko defee pare moom loolu nañ ñu wan ni moom te dañ koy ñaan sax nag. Nañ ko ñaan mu bàyyi ñooñu quoi.
Te moom moo ne dafay libéraliser justice.
Léegi justice.
Moo ko wax woote réconciliation nationale.
Léegi nag instant pouvoir Boobu mi ngi si moom ba tey.
Mais ñun gisagul benn pas. Defagul benn pas moom.
Léegi nag jubóo bi foofu lay tàmbalee de. Ñun nag après ñun ñu def suñu wareef, ñun. Ku nekk def sa devoir.
C'est que moom au moins na joxe signe.
Ndax nag si Conseil constitutionnel def nañ seen devoir de.
Na teg, na poser acte. Waaw.
Waroon def, def nañ ko de.
Ah, wàcc nañu.
Te bés bu ñu ko li ñu def, bu ñu ko defee dañ ngeen di féliciter, remercier leen. Bu ñu defee lu ñu war a def, ñu wax leen ko.
Mais mon frère, est-ce que yaa ngi imaginer un peu rek pour wax situation bu Sénégal ne fi ñu doon jëm mooy tey ji bu doon conseil constitutionnel ak cour suprême, bu cour suprême accepté woon rabat d'arrêt bi.
Rabat d'arrêt bi, waaw.
Conseil constitutionnel nangu changement yem assemblée nationale yëpp. Karim, imaginer Sénégal kon fan lañ jëm ak Ousmane Sonko.
Mais lii dafa am solo nag, lii lu jar a développé la. Détaillé, expliquer Sénégalais yi li ci ndaroon am yëpp.
C'est important. Moo dama laaj la ko yow.
Dafa doy waar, ma sœur.
Lu garaaw la, ñun Yàlla dañoo bëgg de.
Est-ce que xam nga loolu?
Yàlla moo nu bëgg.
Mais mooy li ma la wax rek, mooy c'est-à-dire mooy chaque fois Sénégal dafa am ñu diñ, ñi ñaa ngi diñ ba tey, ñi baax ñi ngi baax ba tey, ñi gëm seen bopp ñi ngi gëm seen bopp ba tey. Mais conseil constitutionnel bu fekkoon dañoo accepté seen modification règlement intérieur assemblée nationale boobu, li ciy jiitu d'abord xam nga mooy lan? Mooy magistrat yi la ñuy jàpp di leen teg ci penc ma, ci pencum ndaw réew ma, di leen band barajee.
Ñëpp kon ñëpp, képp ku mosoon a jugé.
Ak loo mos a jugé.
Ni képp ku mosoon a jugé waa Pastef ak loolu mos a wax lu négatif.
Dañ lay tëj Te li ci laaxu dafa bari.
ñu woo la.
Parce que man ba léegi Man xam li ci laaxu dafa bari.
Antoine Diome la njëkk a woo.
Parce que man dama ni fii dama ko waxal moo xam la awa passe maa lay wax ne la man damaa dem ba xamatuma, man xàmmeetuma, man xaw ma ku rey, xamatuma ku rey. Wax naa la ko fii la fa passé, ma ne la man wóolootuma waa Pastef, wóolootuma kenn. Antoine Diome, ma ni man damaa profité si occasion bi sax jéggalu ko. Parce que man xamatuma.
Doo xam kay.
Antoine Diome dafa taxawoon def taxaw ne y a des forces occultes. Ñun ñu weddi ko. Pastef ñëw war a leeral lii. Ne fi di def ay di modifier ay loi.
Dëgg.
Mais ñun waxuñu modification, waxuñu ay sax abrogé loi, mais maanaam annulation totale de la loi d'amnistie.
Abrogé total, mu commencé à zéro.
Loolu exigence la, loolu dafa war a am. Bu fekkee dëgg la, bu fekkee dëgg la, li ngeen doon jiñ Macky Sall, di ko jiñ Antoine Diome, di ko jiñ ñooñu, yéen ko lan moo tax lan yéen lan ngeen di nëbb ba mun leen def annuler loi bi?
Enquête, Waaye Karim, yaa wax dëgg.
Abrogé bi sax wóorul ndax ay prox ndoolu justice yi doo xam, mais nañ ko annuler, maanaam teggi teg ne le mel ni musu fay ne. Buñ ko tegee ba mu teggi Léegi nag bu fekkee ni amul force occulte, dina leer.
Ñëpp retourné à la case départ.
Procureur ñu fexe ba def réforme, changer, defar justice ba nga xamante ni procureur ku ko neex mu woo. Ngay premier ministre ak ngay président ak ngay ministre boo mën a nekk ak képp koo xam topp nañ sa trace appel téléphonique ak risque ku dee la moo ko rey, parce que dañ ne am na si ay nit yoo xamante ni ba ñuy dee fa ñu doon deewee force de défense sécurité yi ak amuñu fa woon accès.
Te Antoine Diome waxoon nañu ko. Te ñàkk a tey ak ñàkk a dal, ñun gëmoon ni Macky Sall day yàq Sénégal, moo tax dégluñu woon. Ndax Antoine Diome ay renseignements généraux la amoon di moom.
Yu wóor.
Moo doon ministre de l'intérieur di.
Yu wóor la amoon.
Léegi nag loolu intérêt ñëpp la, parce que intérêt sax Macky Sall ak ay ñoom Antoine Diome ak ay ñoom ñëpp, parce que ñu taxaw ci kanamu juge bi. Waaw.
Ku ne sa bopp.
Voilà, ndax li tax li ma tiital, li tax man wóolootuma man waa Pastef, li tax man may jégalu Antoine Diome, maa ngi koy jégalu bu baax nag, ma sœur. Xam nga lu tax? Man non lieu ba. Yow naka nga ñëwee taxaw ne yow ñi doon rey ñoo nekkoon ci pouvoir bi wàcc, dañ doon rey pour toog ci pouvoir bi. Dem nga am possibilité yow mën a ibbi dossiers yi, enquête yi, ba pare yow nga jaar ci suuf def sa non-lieu. Nga jaar ci dem régler sa non-lieu. Mais ma sœur, non-lieu boobu non-lieu lan la? Non-lieu bi pour lan la?
Mais ba pare non-lieu bi.
Non-lieu boobu lan lay expliquer?
Te non-lieu bi ay problème yu rëy a rëy, parce que xam nga non-lieu nekk problème.
À l'insu du peuple Sénégal lañ ko def de.
Waaw, ba pare gis nga foofu, mon frère, yow da ngaa soulever bu am solo te loolu damaa bëgg, dama si bëgg a déglu. Ñii ñun Macky Sall, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, Macky Sall tooñ yi mu tooñ askan dafa bari. Bokk na si loi d'amnistie boobu à notre insu, mu forcé ñu ko ne moom day baal ñëpp, généralisé. Man xarit moom SMS nii na ma non Karim na développé boobu na da nga ne Ousmane Sonko bis bu déggatulee monsieur le premier ministre de la République du Sénégal.
Non, loolu c'est-à-dire xam nga moom nitu pouvoir la, dafa gëm pouvoir. Coow li xew yëpp bu Ousmane Sonko génne di def live am mooy parce que dafa gis ni perte na pouvoir bi, rabat d'arrêt bi moo ko tiital.
Dëgg la.
Bi mu xamee ni perte na rabat, maanaam fi mu ne nii maa ngi moom a yem, chef de village sax, chef de quartier mënu ko nekk, moo xam ni moom Karim Gueye moom fi mu ne ñoo maase, day wàcc nekk activiste rek, après fa la jëm. Moom bu mu jéem a la nga am respecté Diomaye nekk premier ministre, su ko deful maa ngi moom wàcc ci terrain bi nekk activiste. Mu xam ni cóol na, looloo fi ne, looloo fi sës. Léegi nag li koy dese mooy mu jéem a jël askan wi xajamal cere ji, jël waa Pastef yi xajamal cere ji. Nguur Diomaye bi lay tilimal, discrédité Diomaye. Ni mu koy discrédité moo day dem nax révolutionnaire yi ne révolutionnaire la, jëlaat photo Thomas Sankara tegaat ci ginnaawam, dellu lëkkaloog africain yi di jéem a nax, di woote ay panafricains yoo xam ne gëmu ko woon.
Nekk ci ay pexe.
Su ko gëmoon kon bi mu faloo ci début bi lay commencé woote révolution, du révolutionnaire. Loolu la wax quoi. Ma ne nag possibilité yi mu am mooy ni mu mën a utiliser nax nit ñi, nax bon les moutons ak ñi nga xam ne ils n'ont rien compris, ba gëmloo ne gars yi Diomaye c'est un vendu, système bi moo ko utilisé, France moo topp ci ginnaawam, te mook Diomaye ñoo yem ci gëm-gëm ci politique. Moom du révolutionnaire. Li mu doon bëgg a def dafa ko ak bànneexu bakkanam, boole ci xeex di toroxal ay noonam, ñi mu jàpp ne ay noonam lañ. Loolu la Diomaye bañ rek, mais Diomaye li muy gouverner la Diomaye fas gouverner yeggali rek.
Dëgg la, dëgg la.
Est-ce que comprendre nga expliqué? Maanaam lekkul ci cere ji, da ciy xëpp suuf.
Mais loolu dina métti si ñun de.
Mais loolu la bëgg def, lekkul ci cere ji, da ciy xëpp suuf. Te suñ ko bàyyee dina xajamal lool, dina perturber Sénégal. Sénégal du ñu liggéey dara, kenn du tal dara lu dul indil Sonko bàyyil Diomaye, indil Diomaye bàyyil Sonko. Léegi lépp luy sikk ci Diomaye dañ koy jéem a wane. Dégg nga ma de?
Dëgg naa lu dafa garaaw.
Lépp luy sikk ci Diomaye Dina ko jéem a wane.
Xam nga am nañu ne li nga wax nii dafa am ñu moom sama benn xarit moom ma SMS yi ne ma est-ce que Sonko nekkul nii pour saboter lépp lu nar a baax wala lépp lu Diomaye nar a pour éviter Diomaye am benn bilan positif boo xam ne nii Diomaye xelam mën na dem ci deuxième mandat?
Ma ne déjà xam nga président Non, Mais yow, mais Mansour, lii bu dul sabotage lan la?
Est-ce que affaire sabotage daal, affaire yàq?
Premier ministre bu toog jàkkaarloo président bi di ko classe naan dëkk bi problème autorité la, bu dul sabotage lan la? Nañ ma bàyyi ma gouverner. Loolu c'est mettre en mal nit ñi ne leen kii war na ma quoi. Naan maanaam daf ma trahir quoi, genre xoola wax bu daa am moo di ci biir. Mooy daf maa war quoi. Te wax dëgg Yàlla Sonko moo war Sénégalais yi nag.
Ah, moom war na te moom
87 morts moo fi am. Ñun bi ñuy xeex boobu xamuñu ne Diomaye moo nekk président.
Te moom Sonko moo woote ba xale yi génn.
On s'est donné corps et âme pour moom mu accéder au pouvoir. Te bu ñuy dem si boote yëguñu ko nag, suñu jabar suñu ginnaaw. Ni nga ci dëgg rek. Te pourtant dañ ko def pour Sénégal.
Te pourtant temps defaat nga ko.
Waaw, dama ko défendre ba tëdd ci tali bi. Xam nga lu tax? Parce que dama gëm ni idéologie ak principe bu xeex bi ak révolution anti système bi, luñ ko jiiñ rek, pour man loolu la ñuy gars yi di jéem a xeex rek, mais li du dëgg.
Yow moo taxoon yow Sweet Beauté bi gëmoo ko woon.
Non, Sweet Beauté bi xam nga laa gëm naa ne dem na. Mais viol bi moom gëwuma ko, te ba tey nii man gëwuma viol bi.
Mais xam nga dem bi sax dafa garaaw.
Non, dem bi du yoon.
Ah voilà.
Mais maanaam gisuma fenn ci texte yi fi ñu bind ne war a dem Sweet Beauté. Gisuma ko fenn.
Non, c'est si moral la.
Waaw, non, après moral la, tout à fait d'accord, mais boobu Boobu avion bi jug na attitude boo xam di daw vitesse boo xam ne boo ko bëggoon braquer.
moral la.
Mais Fallou Diagne mii ngay gis temps yi muy génn nii di wax. Mais Fallou ñoo doon àndi xeex, mu nekkoon Pastef.
Waaw, loolu la ma wax.
Nekk sama gain, mais Fallou ci digg xeex bi leneen nañ bàyyi Pastef. Mais Fallou li moom du ma ko def.
Ci digg xeex bi.
Ci digg xeex bi la Fallou arrêté combat bi.
Boobu avant ñi
Dafa war a tàng, day ñëw ne par force da ngay bàyyi, parce que lu tax? Parce que ni muy comprendre ak li mu gis, man gisuma woon loolu. Xaw Fallou xeex sax lañ deful, xeex rek lañ deful, mu dóor ma dóor, saagante sax ma Fallou def nañ ko buntu tribunal. Après waa parce que xam lu ñu def, dañ jaar ci suuf, mooy seen yooyu ñu def dama Fallou infiltré Macky Sall la. Macky Sall moo koy fay, dafa bëgg yàq mouvement yi, dafa bëgg yàq Pastef, ne gëmul Pastef. Xam nga dañoo aay si yooyu.
Waaw, manipuler, yàq xel.
Yàq sama xel. Man ma gëm ni Fallou infiltré, parce que Fallou, man mënu moon comprendre Fallou quoi. Combat bi fi mu toll, Fallou jékki-jékki rek ne may ne kii Karim du nit, il faut arrêter Ousmane Sonko, li mu bëggal Sénégal mënul nekk. Ma ne ko mais lu tax? Mu ne ma non, kii commencé di def ay révélation di wax. Ma ne ko mais Fallou, li nga wax ni noo ko xamee? Mu ne mais Karim réfléchi. Ma ne ko nag man, pour man li jiitu D'abord nañ Fallou nañ fi jëlee Macky Sall ba pare.
Yàlla na ko jàppale.
Mais Fallou commencé nag, ñu maa Fallou jàppante nañ si. Ma ne gars yi ma àndoon nee nañ kii sooy man Fallou daal, gars yi sax am ñaari nit yu nekk Pastef nee nañ ma sooy infiltré Macky Sall la quoi. Ndekete yoo infiltré dañu doon wax c'est pas vrai.
Xool ko léegi nii, xool li Yàlla def.
Waaw, mais tamit lii dafa leer. Après avec le temps lañ xam ci laa comprendre ni Fallou, gis nga Fallou bi affaire yi kii ba ma commencé vraiment lii yëpp Karim waxoon naa la boo ma toppoon ak lu mën a xew, lu mën a xew rek du demee nii quoi. Ma ne ko non, mais même su ma la toppoon du tax Sénégal du tere, parce que ñoom dañuy nekk ci pouvoir bi, parce que tolloon na foo xamante ni kenn mënu la woon téye, kenn mënu la woon téye.
C'est vrai.
Kenn mënu la woon téye. Mais xam nga buñ ne boo nee da ngay effacer rek, Yàlla moo mel noonu, moom dafay da ngay effacer mu tracé.
Baat effacé Baa rëy.
Non, xam nga dafa ne dafay effacer, effacer Badara Gadiaga, Yàlla tracé Fallou. Noonu la Yàlla moom boo effacé day tracé.
Waaw.
Moom dafa effacé.
Te man damaa gëm te effacé fi Yàlla wóorul.
Voilà, mais léegi nag Ousmane Sonko, na Sénégalais yi xam, vous êtes prévenus, tenez-vous bien. Su fekkee ni mënul am accès ci pouvoir bi, la mu jàpp ne Diomaye da ko waroon servir, topp ko, toppee ko bakkanam, toppee ko, topp ko, topp patron Diomaye nanguwu ko. Gis ni njabootawul Sénégalais yi, dafa bëgg jël yóbbu ko wet. Diomaye bëgg njaboote ñëpp, bëgg jàmm ci réew mi. Su gisee ni Diomaye tànqum na ko ci loolu, li mu mën a def mooy jaxase nit ñi ak Diomaye. Gëm la ñi ne Diomaye warkat la. Gëm loo xajamal cere ji. Xajamal cere ji, jël waa Pastef ñuy dal ci kaw Diomaye, discrédité Diomaye, dindi valeur Diomaye, ñàkkal fayda institution yi, comme ni mu ko yàgg defee rek.
Te loolu
Dalee ci justice bi, dal ci fii, dal ci fee. Léegi loolu la nekk di def, te loolu ñun waruñu ko seetaan. Nañ ci Sénégal ay yeewu. Bu mu nee révolutionnaire la, du révolutionnaire.
Man mosuma ko gëm.
Bu mu taxaw fenn di wax loolu.
Mosuma gëm.
Léegi nag ñun ñoo war a taxaw nag xamal Diomaye ne ko ñun duñ ko seetaan waa Pastef di ko foowe. Ba keroog nag muy def jusqu'à preuve du contraire quoi, ba keroog Diomaye di def leneen, parce que xamuñu tamit ba tey Diomaye fan la taxaw. Mais en tout cas ñun suñu devoir dañ koy def, mooy sauver les institutions.
Kese.
Sonko nag dina xëpp ci cere ji suuf, te commencé na ko.
Man ne loolu laa gëm.
Non, loolu nekk di def nii.
Mais non, Karim, kan moo fi arrêté?
Ñu peuple bi rek ñoo ko mën a arrêté. Activistes yi, lanceur d'alerte yi, xam nga bu Sonko live 8 heures, 8 heures 30 ñu live. Demonte ko leeral Sénégalais yi lan moo tax mu wax lii, lan la si jublu. Parce que ay xel lañ yor di xalaat. Ñun ñoo xeex ba teg ko ci bopp réew mi. Mais bu dul ñun kese, joué nañ ci rôle bu am solo. Kon suñu devoir yooyu la ñuy yeggali. Réew mi, ruumandaat beeg jàmb beeg jaxase bi dafa doy. Fitna beeg pression bi nit ñi nekk dafa doy. Est-ce que comprendre nga?
Bu baax.
Donc ñun le peuple sénégalais, activiste yeeg ñun ñu taxaw nga xam ne ànduñu ak Sonko, tàll nañ loxo Diomaye pour wan ko ni ko nekkuñu fi di leen xeex yéen, ñun Sénégal moo ñu ñor.
Mais sama problème mooy Diomaye bàyyi seen loxo mu taxaw lu yàgg.
Non, mais non, Diomaye.
Ma loolu laa ragal.
Diomaye, il n'a pas le choix.
Ah.
Parce que ñoo ko jox réew mi ñun, te suñu texte yi moo ñu boole.
Diomaye de.
Il n'a qu'à respecter les textes rek.
Ay ten defal la moom laa xaw.
Il n'a qu'à respecter les textes rek. Parlement bii nag dara lu xar yi. Sonko mënu ko utiliser pour dissoudre conseil constitutionnel. Te bu ko utiliser pour dissoudre conseil constitutionnel, Diomaye moo ko war a promulguer. Léegi ñun nag nañ bàyyi Diomaye mu yëgal mu def loolu. Comprendre lu ma wax, c'est ça.
Dëgg la.
Foofu rek la aju.
Dëgg la.
Message bi daal loolu la ko amasseur.
Mais xam nga fu ñuy jeexalee? Mooy dama la gis démb ci Penda Badji.
Waaw, Pendisco.
Pendisco.
Madame Diop.
Madame Diop. Nga wax, nga ñëw sa ci Waly Diouf Bodiang, nga wax loo xam ne gars yaa ngi koy partagé. Man xam nga TikTok rek laay seetaan.
Kan si?
Man xam nga man TikTok rek laay seetaan. Ma gis ko ci TikTok. Nga ni Waly Diouf Bodiang.
Sama xarit.
Sa xarit mooy.
Xam nga Waly Diouf sama xarit la.
Dëggantaan.
Non, xam nga Xam nga Waly Diouf fa lañ xamante.
Léegi dagg leen lii.
Ma la benn affaire, ma nga comprendre ko. Waly Bodian day politique rek, mais du nit ku soxor.
Yow Waly li muy def yëpp ak di ko wax.
Waaw, day politique.
Yu garaaw yu bon yi muy wax yëpp.
Day politique. Mais Waly Diouf Bodiang, man de ñi ma xam ñëpp, parce que ñi ma ci xam ñoo xam ne ànd nañ di xeex, ñu nekk ay ministre, nekk ay DG. Waly Bodian rek laa ci gis koo xam mi ngi def ay actes yu noble. Man sama relation Waly Bodian, man xam nga man du ma leen may dara ñoom. Waly Bodian dama koy attaqué nii te du teewul dañuy déggoo. Man du ma ànd ak moom si ay principe yi muy wax noonu. Am na moom xam na ko. Maanaam ay daara. Xam nga man ci yooyu lay dox. Waly Bodian, fondation Port la ñu booleel, ñu bind ay demande pour daara yoo xam ne nawet danoon tax xale yi duñ jàng, amuñu fu ñu fanaan. Fondation Port jàppale daara yooyu, jox leen xaalis ñu defar daara yi.
Loolu nii actuellement nii.
Barki Cheikhou Tidiane.
Rawal.
Jox leen xaalis ci fondation port bi, ñu dem bind seen problème yi ñu am, bind ci, ma jël ay daara yóbbu yóbbu yóbbu.
Kon ba léegi yéen ñaar yéen am relation yi.
Mais parce que moom xam nga ni loolu politique politique la, mais am na loo xam ni dafa dépassé politique au fait. Te Sénégalais yi foofu la ñu war a toll. Moom il est le seul DG boo xamante ni moom tey maa ngi moom am nañu relation boobu noonu. Daara yi, alxuraan yi.
Da nga bëgg a jàppale Public SNTV mu gën a mën a yokk ay machine am, ay matériel am, gën a mën a yokk sax ay chroniqueur ak yu mel noonu, nga dugal sa loxo daal ci yëf yi. Waaye comme ni ma wax, c'est pas forcé, c'est pas une obligation. Te boo bu ngeen duggee ci fi ñu bind souscription wala rejoindre, dañ leen di y a une catalogue de prix, kenn ku nekk ak ni nga tolloo, moo xam 100 francs, moo xam 2 dërëm, moo xam 5 dërëm. Même loolu ku ko deful tamit, ndax souscription bi ngeen def bu gën a am solo rek mooy di abonné, di ñu seetaan bés bu Yàlla sàkk, te loolu mënuñu leen fay. Ñu leen gërëm bu baax, di leen sant. Bu ko defee nag tey, comme tous les mardis, comme tous les mercredis, ñu am mbégte nag dalal notre frère, le fils du père de la résistance, Père Moustapha Diakhaté. Nga tey moom sagal, tey moom Karim sagal na ma, ndax tey au moins gis naa ne sañse na. Bu dem si yeneen plateau yi, ñoom Penda Bachir yooyu, may nuyu Penda sama rakk ji, madame Diop, nouvellement mariée, di ko féliciter, sama rakk jooju. Gis naa ne bu moom Karim buy dem ci plateau Penda day yaañju lool, sañse. Léeg-léeg bu dem tooga tamit ak sama rakk yi nekk seen teranga, ah da ngay, waaw, ñoom kii Ajara, da ngay jël def sa ñetti abdu yu baax, ñetti xob ngay def, daal di yéegal benn bi wagas. Mais man daal chance boobu awma ko. Man daal boo ñëw fii loo neex ngay def. Waaw, tey nag moom dëgg-dëgg góorgóorlu nga ba aligner sa couleur, def sa gris, def mbaxane awsa bi. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, macha Allah, rien à dire. Notre frère Karim Xrum Xax, nga xam ne léegi il est devenu un commerçant, marchand ambulant, le mot 12 métiers. Karim, nuyu naa la, mon frère à moi.
Mais maa ngi lay onze billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sama système, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu lay fay.
Di la bëggee, xam nga, di la bëggee, di vraiment di rafetlu, di plaisir la quoi, ñëw toog, xam nga, jàkkaarloo yow, ñu waxtaan waxtaan comme ni nga koy defee semaine bu jot. Àllarba bu jot, waxtaan, waxtaane Sénégal, waxtaane jafe-jafe ñi, di ñaan Yàlla rek bu ñu faxee lu ñuy xeeb, lu ñu nit yu baax yi di xeebee, te lépp rek nekk master njëriñu Sénégal, parce que Sénégal moom ma jàpp ni dëkk la boo xamante ni dafa am ñaan. Am ay nit yoo xam ne dañoo dimbali Sénégal quoi. Ñàkk ko, téye ko, xam nga.
C'est important.
Léegi nag ñun nag, ñun comme ñun ay taalibe lañ, taalibe nag moom mooy sàmm ndonal mag ñi. Ñun loolu ci loolu lañ ne. Donc Na gaa yi xam ne ci loolu lañ ne rek.
Sàmm ndonal, c'est important.
Ñun daal lu mën a xew ci loolu lañ ne.
Waaw kese.
Waaw, donc c'est très important. Bon, léegi nag xam nga man temps yii yëpp boo seetee su may dem ay t-shirt laay sol. Parce que rappel à l'ordre mouvement la boo xamante ni nii. Rappel à l'ordre amul ONG bu nekk si ginnaawam. Amuñu bailleur, amuñu kenn kuñ jàppale. Ñun ñooy doxal suñu bopp, c'est-à-dire ñun suñu source de revenu mooy t-shirt yi ñuy jaay. T-shirt yi ñuy jaay ak Lacoste yi ak carte de membre yeeg yooyu ci la ñuy taxale. Te ñu ngi nii teg ay siège, teg ay affaire. Donc te yooyu yëpp, xam nga, yooyu foog mu ànd ak yaa ma gën a xam. Looloo tax na xoolal boo seetee tey solo ma t-shirt de, mais t-shirt dama koy indaale, mu ngi nii. Gis nga tey yow ba léegi si sa jënd ko ba léegi jënd ko t-shirt yaa ngi nii.
Man léegi
Donc t-shirt yi li moo tax ma koy indi nag, gàddu ko. T-shirt yi mi ngi nii, 10 000 lay jar. 10 000 ba 1 million, lu ci nit mën a def rek. En tout cas pour ñun ñu am doole mën a dimbali Sénégal, xeexal ko, taxaw ko.
Man moom comme man pauvre laa, maa ngi ni di sàkku ndimbalu fi sabe laa pour nit yi. Léegi ma joxe naa la 50 000.
Waaw, mais loolu raf kon t-shirt bi jëndee nga ko 50 000.
Waaw, jënd naa
Waaw, gis nga Sénégalais yi yéen a ngi dégg. Ah, donc ay lii nag lañ soxla, c'est-à-dire macha Allah kontaan nañ, c'est-à-dire ça lii lañ soxla parce que ñun mooy suñu, ñu ngi di teg ay sièges et tout. Xam naa du yàgg dara, gars yi dañ gis lancement siège bi et tout. Donc t-shirt bi mi ngi noonu, carte de membre yi aussi.
Xaaral ma xool sax ndax wéy des na ma teel ko yónnee balaa, xam nga damaa bëri ay ay problème.
Non, Man xaaral ma jox ko numéro boo xam fa nga koy yónnee kay. Mooy numéro waa ji nga xamante ni moom mooy rappel à l'ordre bi. Moo géré tout ce qui est kii, xam nga. Numéro bi, képp koo xam ne bëgg nga si jàpp rek ak foo mën a nekk, xam nga, mën nga si jàpp ci numéro bi nii fi moom. Boo ko dugalee, dugal nga ko si loxo yu wóor, n'est-ce pas? 77 la.
Xaaral ma kii bi ma dugal.
77 599 35 22. Alors gars yi, on vous invite à participer ci li nga xam ne mooy suñu combat, suñu siège yi ñu bëgg a teg ak suñu xeex bi nga xamante ni dañuy fàttaliwaat, ndax ñun lépp lu ñu def dañ koy teg ci diine.
Waaw, c'est important.
Te li tax ñu koy li ñuy wax mooy Alxuraan dafa ni fa zakri na fàtte zikri. Loolu la Alxuraan waxoon yonent bi. Ne ma yow fàttali devoir la si yow.
Léegi ban numéro?
Waaw, te le rappel profite aux croyants. Xam nga, 77 la 599.
77. 500.
99 35 22.
35.
22.
22.
Waaw, donc Aïssatou, vraiment kontaan nañu si jënd bi nga jënd t-shirt et que ñu ngi woo tous les Sénégalais ñu participer si affaire yi, ñu ànd xeexal Sénégal.
Mais tur bi lan la? Dafa laaj tur man.
Dafa rappel à l'ordre rek.
Ma def rappel à l'ordre.
Loolu nga def Mamadou Cissé, Mamadou Cissé la tudd. Waaw, mais boo defee rappel à l'ordre ci lay gën a dal quoi.
Waaw, mais
xam loolu door xam ci rappel à l'ordre nga ko def, mais defal Mamadou Cissé rek.
Ah, Mamadou Cissé.
Waaw, Mamadou Cissé.
577. 599.
Waaw.
35 22.
35 22, waaw, 35 22. Donc loolu daal, merci beaucoup Cissé. Di wax képp koo xam ne aussi bëgg nga jënd ci t-shirt yi, t-shirt yaa ngi nii, de 10 000 francs la ba 1 million. Lacoste yaa ngi fi, 15 000 la ba 1 million. Donc képp lu ci mën a jàpp, carte membre yaa ngi fi, am na bu 2000, am na bu 10 000, am na bu, waaw, bu 10 000, bu 2000, bu 10 000, bu 1000 francs.
Envoyé.
Merci beaucoup, kontaan nañu si ça. Ñu wax gars yi jàpp leen ci lii nag lañ soxla si ça. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Di bëggee di nuyu ñëpp.
En tout cas kontaan nañu, mon frère, ndaxte yow ci principe ngay taxaw. Ak au-delà des principes nag ci réew mi. Nekkoo ci lenn lu dul ci réew mi. Bu ko defee ñu jox la sa wàccuwaay, encouragé la, gërëm la ci xeex bi ngay xeexal askan wi. Te askan wi nag ñu ngi gis sa njariñ ci ñoom. Ndaxte adhéré nañu bu baax a baax ak yow. Ñu ngi lay taxaw di la safoo. Gis nga sa vidéo yi, macha Allah, ni ko sénégalais di filé. Like ko dëgg-dëgg, di ko partagé, ndax sénégalais yi kenn moomu leen.
Dëgg la.
Nit ñi si boppam la kenn moomul. Booy wax loo xam ne dañ ci gis seen bopp, ñoo lay téyel sa bopp. Ñoom ñoo lay téyel seen bopp bu weesoo Yàlla suñu borom bi. Te yow li ngay wax, Sénégal yëpp gis nañ ne waxaloo kenn, jëloo xaalisu kenn, passé woo commande kenn. Waxaloo sax sa bopp. Ñoom ngay waxal ak diine. Loolu nag Yàlla na Yàlla suñu borom bi fay la ko. Léeg-léeg na nga dugg si ay sañse, ay yooyu dafa ay sa 4x4 boobu ngay dugg si booy dem si tournée yi ak ni ngay duggee, yooyu yëpp ay yëf la yoo xam tamit Karim na ko wax li wax lële. Waaye sama xarit bay nekk fee, sama rakk ji, tur bi laa ba ñëw tudd. Ah, pour kii ne waaju baax jee kii fee. Laa bëgg mu nandite bi laa bëgg mu defal ma sama téléphone bi, wifi bi. Ah, balaa tudd sa tur, ah, nëbb leen ko, bul génn ñen ñu ne woon de yéen régie, nëbb leen ko, nëbb leen kii, waa nëbb leen ko wifi ba. Nag kii moom, kii bu fi génnee moom.
Da ngay waaru.
Ah, da ngay waaru, guerre mondiale. Dama am ñu bees ñoo xam ne ñoo may ñu bees ñu sax. Nee naa dama am chance am ñaari techniciens yu gën a mag Sénégal. Kenn ki sama mag la, waaye kii taxaw ni sama rakk la. Waaw, ñoo may taxawu ci kuluna yi, ndax dañu waa parce que ñun la ñu woowee kuluna, te ñoom ñooy vrai kuluna.
Kuluna kay mooy ku ñoom li fi xew yëpp kay. Yaakaar naa buñ ko tegee rek àtte kuluna, définition bi dëggantaan.
Waaw.
Yaakaar naa ñoom ñooy kuluna yi.
Ñooy kuluna yi, ñooy kuluna yi. Léegi nag Karim, mon frère, tey vraiment on s'est réveillé avec une bonne nouvelle et une nouvelle triste. C'est la bonne nouvelle qui est en même temps triste. Mooy sunu père Moustapha Diakhaté, enfin verdict bi tombé na, libre na. Tribunal daan ko 15 jours ferme.
Moom ñaata jours la tëdd?
Waaw, fa laa ñëw. Moom li mu defar nii d'ailleurs sax, vendredi ci defee plan de redressement économique, nee na moom soxlawul ay FMI, ay affaires yooyu soxlawul ko.
Waaw, ñun plan yi.
Te nee na sax li mu en un rien de temps fexe na ba africains yi ñooy sukkali kii mooy marché internationaux yi, xaalis yi mu fay lever ak yooyu.
Ma ne plan yooyu, projet yi ñuy teg noonu chaque fois. Ñaata doon lañ fi teg plan te woote Grand Théâtre ak Sorano ak xaw ma fan ak fan, toog jël suñu journée yëpp, toog ñu tegle seen i tànk, sol seen i costume di rafet, di wax rek. Waaye ñun ñi lañ ko nar a jàppee ba kañ?
Ba 2029.
Ñun sonn ñu ñun ci lii, ñoom maanaam chaque jour ñu teg benn plan, teg programme naan redressement ak projet nangam ak ay kii ak chaque jour ay waxi kese. Mais dama ne ñun dañoo sonn ci wax ji, dañoo toll ci jëf. Mënoo wax a wax a wax a wax, nga wax 9 ans wala boog wax 8 ans, ñu jox la pouvoir bi ngay ko nay wax. Le programme boo am, déroulé ko.
Te dama bàyyi wax.
Exposition yi pour lan la?
Te bi nee na Macky encore une fois nee na dafa expliqué waat moom situation économique boo xam ne ñu ko hérité ci Macky Sall. Nee na Macky Sall luñ lépp ñu dal, Macky Sall moo ñu ko teg. Léegi nee na ci plan de redressement bi muy def vendredi, nee na moom dafa jël ay borom xam-xam ak yooyu pour expliquer. Te ñu bëri ñu ngi fàttali ne plan de redressement pour la première fois moom Sénégal, si jamono Abdou Diouf la woon, boobu mooy plan Sakho-Loum. Léegi nag moom nee na mox Jomaay dañoo toog tëju Daal di seen xel yi màcc, ñu génne plan de redressement économique.
Léegi xam nga plan de redressement économique boobu, man li ma ci wax mooy d'abord li mu ne, li muy jiñ Macky Sall, ne Macky Sall moo ñu ko teg. Man xam lu ma jaaxal. Macky Sall li mu ñu teg yëpp, la mu ñu koy teg ba mu ñu koy tegit, moom daan na joxe bourse familiale.
Waaw, dëgg la de.
Macky Sall dàquloon ay plus de 3000 personnes.
Déedéet, dàquloon kenn da daan nañu lekk du kii.
Man la man nekk naa ak ñoom ay Fadilou Keita, ñu bokk kaso. Ñu nekk seen i po ñuy mais ñu bi ñu génn dañ leen rappel jox leen seen salaire. Kenn dàqu leen seen i poste. Ñoom Guy Marius Sagna tëj nañ fi kaso ñaata mois, kenn dàqu leen.
Déedéet.
Te pourtant période boobu ñu ngi xeex ak Macky Sall xeex bu radical. Macky Sall moo ñu leen dàq.
Dëgg la.
Mais sax xam ne parce que bu ñu ñëwee ñoom ñu àndoon ak Macky Sall lañ njëkk a dàq.
Dëgg la.
Te ñoo waxoon li ñëpp bokk ñëpp jot ci, léegi ñëpp bokk Pastef jot ci, kenn mënu cee jotaat.
Dàq ñëpp mooy li nga wax ne dàq yi.
Léegi ma sœur, man dama bëgg comprendre quoi, lan mooy problème bi en réalité ak bu ñu nee Macky Sall. Macky Sall dafa ne les handicapés là. Ah, les handicapés. Ñoom dañ doon am bourse familiale. Doon nañ ñafe ba am bourse familiale, bokk ci bourse familiale yi. Xam nga lañ doon kaas ñoom? Ah, logements sociaux. Xam nga ku dem ba ut foo dëkk, maanaam am nga loo téye. Léegi ñoom kër lañ doon laaj. Xam nga ñooñu kon waxutuñu woon lu ñu lekk.
Déedéet.
Mais man am naa handicapé yi di manifester pour ay logements sociaux, pour Macky Sall jox leen ay logements sociaux, régler leen ay logements pour ñu am fu ñu dëkk. Ñoom loolu lañ doon xeex ne ñoom bëgguñu yawaan, dañoo bëgg am seen i këru bopp. Dañoo bëgg am ay job, waaw. Mais ñooñu 80 000 daan na dugg si ñoom, ñuy taxale dafa ay 70 000. Sonko bu ñëwee loolu la dindi, te xam nga nu mu leen dóoree? Jël benn handicapé def ko mu nekk député assemblée nationale.
Député Waaye mooy femme boobu ñëwoon.
Xoolal.
Keneen keneen. Ñu nañu def quoi.
Seen seddu ci loolu la yem. Ña ca des ñi képp kuy handicapé yaa ngi toog di xoole. 10 dërëm, 2 dërëm yi ñu doon am kusub tut sax amatuñ ko. Léegi man dama xamul Macky Sall nan la, mais Macky Sall dafa bàyyi budget assemblée nationale ci 17 milliards. Ñoom ñi ngi ñaata milliards ñoom?
22.
22 lañ ko yóbbu. Ah ok, Macky Sall ñoom bi ñu ñëwee ñoom dañoo xeex ne 50 millions yi. Sama doomu ndey sëñ Bara Ndiaye, maa ngi ko dégg muy xataraayu jël ay discours temps am yëpp mel ni kuy gàmmu ne ci expliquer 50 lu tax ñu war a am ñoom oto 50 millions. Mais man dama je pose des questions quoi, dama ne mais ñoom léegi bu ñu ñëwee ne ay plan de redressement ak ay Macky Sall moo delloo dëkk bi ginnaaw, mais ñoom dëkk bi li muy dellu dellu ginnaaw yëpp, ñoom mën nañu am oto 50 millions.
Waaw.
Seen i salaire wàññeekuwul, mën nañu am fonds politique, ah mën nañu dugg ci ay jet privé, mën nañ jël avion présidentiel di ci voyager, mën nañ sanse sanse yu rafet a rafet. Boo ko waxee gaa ña da ngaa soxor.
Te
Naan ay xanaa du ñu nekk ay xam nga lan ni ko.
Ay walaakaana.
Waaw, mais Mais kan mooy walaakaana?
Loolu fi nekk de.
Ak ku leen def walaakaana? Ak lu tax ñu nekk walaakaana? Kon daal bu ñu fayeekul ñoom ay salaire millions et millions rek duñu nekk, dañuy nekk walaakaana.
Kon ñoom daal ay walaakaan la ñu.
Mais loolooy coow.
C'est grave.
Mais loolooy coow. Donc dañoo Da ngay ñëw, dañoo ñëw gouverneur réew ba pare di wax waxu rationalisation.
C'est grave.
Ñoom ñoo ñëw ne réew mi dañ ko war a wàcc. Ñoom ñoo ne dañoo nekk quatrième sous-sol. Ñoom ñoo ne matt mu tooy el matt mu tooy. Ñoom ñoo ne dëkk bi amul benn marge de manœuvre. Mais ñoom lu tax ñoom seen train de vie di gën a avancé, di gën a yokk doole, dëkk bi di gën a sonn? Léegi nag plan bi Sonko di wax nii, man dama koy laaj ndax mën na koo jàppee nii. Chaque 3 mois, 6 mois ñu teg benn, ñu def benn exposition, expliquer ay plan teg.
Te après du am benn action, du gis dara. Mel ne kuy campagne électorale.
Nit ñi dañoo sonn, tal nañ leneen. Nit ñi dañoo sonn, tal nañ leneen. Tal nañ leneen. Léegi nag Sonko laa lay wax ak justice bi ak waa Pastef ak Diomaye. Foofu dañ fa war a insister. May woo, maa ngi koy wax démb, maa ne maa ngi woo waa Y'en a marre, société civile bi, bàyyiwuma kenn. Il faut sauver les institutions. Comment sauver les institutions? Instant yi nii ku ne xam nga ni parlement bi wax dëgg yàlla dara lu xar la. Yaa ngi koy bañ, maa ngi jégalu. Waaye xoolal li tax mu nekk dara lu xar mooy xam nga ñoom Pastef ñoo ko am majorité. Te majorité parlement bi sax ànduñoo ak Diomaye.
Waaw, loolu dëgg la.
Dégg nga Bara Ndiaye yi muy wax.
Ça c'est la
Xam nga Bara Ndiaye su taxawee daan ne cinq magistrats rek bu conseil constitutionnel waruñu tere 130 députés di leen contre ci xam naa seen modification règlement intérieur assemblée nationale bi.
Magistrat.
Ma ne ko kon moom dafa desee comprendre.
Sept, sept, sept lañu, duñu cinq.
Waaw, mais Ma ne la huit chambres réunies.
Dafa sama xew moom.
Ñu Bi 30 37 37 magistrats.
Waaw. 35 te normalement 42 la ñu woon. Mais ñi nga xam ne ñoo siégé woon ci kii bi duñ toog moom mën nañu 37 lañu.
Ay vote la vote.
Voilà.
Ñoom la Sonko saaga.
37.
Ne c'est des corrompus. Xam nga corrompu mooy lan?
Xoolal corrompu.
Mooy koo xam ne amul, gëmul dara, ku ñuy jënd comme Comme xar.
Ay kilifa.
Ay kilifa.
Nga yàqaleen loolu.
Ñoo xam ne ñoo la dàq jàng.
Waaw.
Man gëm naa ne ñoo la gën a ragal yàlla, yàgg taxaw, ñoo tax sax yow nga jot ci pouvoir bi.
Ñoo tax ñu jot.
Parce que ñoo def seen rôle.
Waaw.
Te ñu nekk ci seen rôle ba tey.
Jàkkaarloo ñu ne Macky Sall jàkkaarloo ñëpp.
Léegi Baara loolu lañ ko war a xamal quoi. Ne ko 37 magistrats la. Dañoo voté. Ñëpp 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 bu ñoo contre Sonko.
Déedéet.
Dañoo voté, majorité bi moo koy emporté. Loolu il faut mu xam ko quoi, ñoom comprendre rôle daal. Léegi nag ñoom dañoo am possibilité ñoom.
Ba pare xam nga gën a garaaw sax mooy Cour suprême boobu. Bii loolu kanam nit ñi dañ koy fàtte. Mais composition bu mujj bi, mais ñoom ñoo ko nommé, ñoom Diomaye ñoo nommé.
Xoolal loolu.
Composition bu mujj bi nii moom mooy ñu rejeté rabat d'arrêt bi.
Diomaye moo leen nommé.
Xam nga lii aussi war naa leer si bopp Sénégal yi, man lii xaw ma ko woon.
Waaw, man maa la ko.
Nomination yi am na fi, te xam nga ba tey justice bi, malgré pouvoir de nomination yi mi ngi nekk si pouvoir exécutif ba tey, te terewul ba léegi ñu ngi taxaw di tenir.
Ba tey, mais loolu moom juste am na fi.
Ci Macky Sall noonu la demewoon de.
Ñoo ba tey.
Ñu ngi tenir.
Ba tey.
Macky Sall doo pousse élection yi.
Ba tey ñoo jàkkaarloo Macky Sall, te ñoo Macky Sall moo leen nommé woon. Mais ñii ñi def rabat d'arrêt bi. Ñu rejeté rabat d'arrêt bi, Diomaye moo leen nommé.
Mus nga gis waa APR taxaw di manifester ne dañu war a dissoudre Cour
Musul am, mais musul am fi benn parti bu ko fi def.
Conseil constitutionnel musu ko dégg.
Musul am benn
Léegi nag dama ni bu ñu bëggee léegi nag parlement, xam nga parlement bi tey est Sonko moo fa am majorité. Te parlement bi boo seetee àndul ak exécutif bi sax boo xoolee bu baax. Te ñoom li ñu bëgg dëgg-dëgg, boo waxee député yi nga xam ñoo yor kàddu parlement bi tey, di yor parti lamenu parti Ousmane Sonko bi, li ñuy wax seen discours ñëpp dégg nañ ko. Mooy lan? Mooy dañu war a dissoudre conseil constitutionnel. Léegi nag ñun en tant que société civile, peuple sénégalais bi nga xam ñun ñoo fal Diomaye, am suñu constitution ñu moom ko, teg ko ci loxoy Diomaye mu taxaw wàcc, am texte yu ñu boole, lan la ñu war a def? Dañu war a seetaan Diomaye. Diomaye nag su mbartaloo bàyyi responsable tëdd di xalangu.
Mais Sonko ñu ànd.